Tapoter. Ñu ne live baa ngi bégee bu baax, faaw tapotage yi bari pour mu stable. Ñu ne live baa ngi bégee bu baax, faaw tapotage yi bari pour mu stable. Li ma bëgg a wax mooy, maa ngi la dégg démb, yow xaj bu bon bi, Kaliphone Sall, góor gu ñàkk jom bi nga xam ne danga dem ba France nekk ci kër jigéen joo xam ne yaa ko war a yor. Yow, l'islam daf la disqualified comme ku war a am jabar. Si kër jigéen nga nekk, jigéen juy dundee RSA, mënalut boppam, ngay jëkkër waroon koo dimbale, toog këram. Sa yére yu bon yi ngay sol, lu baax sax mënoo koo sol. Sa gémmiñ gu bari bañ, nga topp ci business yi nit ñi, iñaan boole kook soxor. Yow lay garal kàddu yi. Dama bëgg nga xam ne yabaate bi nekk ci yow, ba su aadamoo tiimee sa ndey Penda Sall saaga ko, ba su aadamoo tiimee sa ndey Penda Sall saaga ko, doomaraam yi saaga la, nga romb leen ñëw ne ci Cheikh Ahmed Cissé ngay wax, loolu day dakk. Dafay dakk par la force nag, te du yow lay neex mu dakk de. Dangay dem ba ñàkk pexe, nga lem sa tuun gu wow googu toog ci. Xam nga lu tax? Mooy man, bët bu set su ma waxee 2 heures de temps damay wàcc dem, yow 8 heures de temps ngay toog. Boo ma toppee doo kaa, doo politique, te soo ko defut doo am loo, ndax ci yàq deri gor ñi ak fen ak politique ci ngay mën a amee loo yóbbu dépasse sa kër. Yow yaa ko commencé. Maa ngi la dégg démb ngeen naan ay drapeau P. Maa ngi lay seedaloo ci Yàlla ne yow yaay tëj sa gat gi, man ma noppi, parce que yaa ko commencé. Da nga foogoon ne du ma wàcc low to your level, maanaam du ma mun a wàcc ba suufee ba jàkkaarloog yow, dama koy def. Te xaaruma avoiru kenn, laajuma low to your level, maanaam du ma mun a wàcc ba suufee ba jàkkaarloog yow, dama koy def. Te xaaruma avoiru kenn, laajuma kenn idée, soxlawuma xalaatu kenn. Ku am sa xalaat danga ko téye. Yabaate bi nga ma yeb, man maa koy dagg man. Sa tuun gu wow googu, boo ko tegatee sa live tudd ma, bu subaa danga may dégg. Te par la force yow yaay kiy bëgg jàmm, yow nga am ko, mais du man. Négocier tuma, bàyyiwuma. Te bët bu set di nga dégg loo xam ne yow ak say mbokk du ngeen nelaw, ak képp ku la bëgg, parce que damaa mën a xeex, mën a traumatiser. Xam nga yow démb bloqué nga loo xam ne yow ak say mbokk du ngeen nelaw, ak képp ku la bëgg, parce que damaa mën a xeex, mën a traumatiser. Xam nga yow démb bloqué nga 280 nangam personnes, maa ngi lay seet. Man nag da ngay fay commentaire, munoo ko, da ngay toog may wax ay bal, sa xol bi di dagg, doo am foo ko bindee. Man damay ñëw sa ay nit nekk ci live bi, ma tëj sumay commentaire. Ku bëgg a wax benn baat da ngay fay 10 dollars. Munoo ko, da ngay toog foofu noonu, ràcc li nga yor, seetaan ba mu jeex nga tëb, waaye doo bind. Loolu torture la, is a form of torture I invented. Maanaam façon de torture la bu ma inventé pour torturer say nit yi ñëw suma live. Nga xam ne da ngay toog di dégg boroom sañse leer, nga di ko gis nii, munoo bind. Mu neex la nga toog, mu naqari la nga dem ba fi sumay nit. Loolu yépp ci mën a guerre la. Waaye man maay benn live kat buy live, duma bloqué kenn, duma mute kenn, mais dama laa bëgg a duma ak képp ku ànd ak yow, te maa ngi leen di duma. Moo tax ma teg leen fii ngeen di seetaan te du ngeen mën a def dara. Ñaareel ba tegu si it, live ñaar la, commentaire yi ak wax ji. Dama bëggul commentaire yu bari ndax nit ñi concentré ci bal yi may tiire. Loolu maa ngi la koy jox point la soo bëggee xeexati. Ndax démb ñëw naa sa live na la jox ma son bi ma challenge ko, nga mer ba xulli sa bëti di saaga, di la distract. Dama bëgg ku ñëw du concentré ci ay commentaire ba mu koy yàqal di ko jaxase, mu concentré ci suma jëmm ju sell ji, suma xam-xam bu rëy beeg éloquence beeg sañse bu rëy bi, di ma xool di seetaan, xolam di neex, may ambiance di la wax ay bal. Loolu laa bëgg. Kon dégg naa seen jàmbat, waaye maa ko def.
May ñaan Yàlla nag mi nga xam ne mooy suma borom, Yàlla mi nga xam ne moom kenn rek la. Képp ku yéeg ci live fi Kaliphone, tudduma te tudduma la, nga saaga ma te saagawuma la, Yàlla na Yàlla rey la rey gu ñaaw, toroxal la àddina ak àllaaxira, bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Duma fayu, duma ko def, waaye yaakaar naa Yàlla suma diggante ak yéen, te Yàlla laa leen bàyyi, ndax tooñuma leen, tudduma leen, jotewuma ak yéen, waxuma ak yéen, suma yaay waxut seen yaay dara, suma baay waxut seen baay dara. Ngeen toog rek mu neex leen, ngeen yéeg ci live di ma xasaka saaga. Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy buur, mu ne képp kuñ tooñ boo ñaanee ma may la. Yal na Yàlla dox suma diggante ak yéen, jox leen mettiti àddina, feebar bu mënta wér, naqar bu ngeen mënta faj, jaaxleeg jafe-jafe yu ngeen dul tegge ko ba àdduna tukki. Maa ngi sukkandiku ci Fatihatul Kitab, ci Ayatul Kursi yu, ci Alquran, li tax ñu wàcce ko, kañ ko wàccee, leeri Alquran, bépp maskaak nuqtu bu nekk ci Alquran, yal na Yàlla rus ko te nangu loolu. Ci mbarke booleem ku musa ñaamu Yàlla ba Yàlla nangu ko rek, maa ngi sukkandiku ñaan googu. Bët bu set nag lii laa sekk ak yéen, duma ci saaga kenn, duma ci wax kenn dara, ndax nit ku màndu, ñaar ñuy jotee sa yoon nekkul ci, war ngaa toog téye sa bopp. Waaye parce que am nga téléphone contacté ko, am nga connexion, nga yéeg di saaga nit, man chaque jour ma kalaame leen ak Yàlla. Su ko defee nag mu neex Yàlla, lu mu def baax na, su ma yoon nekkul ci. Waaye Kaliphone moom bàyyeewuma ko Yàlla, man maa koy fajal suma bopp man. Waaye yéen ñeneen ñi, duma leen tudd may leen bës, duma leen taf may leen bës, duma jaar sax seen tur. Yàlla mi ma bind man, bind leen, xam na leen, xam na ma, xam neen li nga def. Te moo ne woon alaysa allahu bi ahkamil hakimina. Yal na Yàlla dox suma diggante ak yéen, atte ma ak yéen ci àddina ak ci àllaaxira. Yéen loolu laa am pour yéen chaque jour, bët bu set nag lii laa am ak yéen. Guddi gu jot ma def 1000 salaatul fatiha hadiya yonantu, ne yow Yàlla, ci barke yonantu bi, Yàlla na nga dox suma diggante ak ñi. Maa ngi leen di seetaan ngeen di wax, may julli ci yonantu bi di ñaan Yàlla, ndax ku xeex ak ñëpp mënta ne, waaye mën ngaa bàyyee Yàlla ñëpp, Yàlla tekkee ñëpp, ndax inna Allaha alimun bi zaati sudur. Yéen ñëpp nag laa wax, A ba Z. Mami Kia, dégg naa la démb nga yéeg di saaga suma baay ak suma yaay. Man duma ko def, mais dama lay delloo ginnaaw tuuti, fàttale la ay mbir. Suma baay den koo may sëriñ bu tudd Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu, mu yar ko, jàngal ko. Takk soxna jot, mu yebal ko ci mbokkam, mu takk doomu nijaayam. Bam ko takkee, keroog bi jabaram génnee àddina, ñu defar ko ba mu baax, tëral ko, den ko ne seedeel, mu ne su dee jëkkër mooy gërëm jabar, kii àjjana la jëm. Koo koy Ajaratu Xadi Soxna mooy suma yaay. Man lii mooy suma juddu. Waaye yow Mami Kia, sa baay mu ngi woon ci sutura, kenn xamu ko. Nit ku dul juum amul. Mu jàng ci réew mi, liggéey ci réew mi ba doon colonel, ba doon consultant, di mag. Nga bokk ko ak ñeneen nag, nga bokk sa baay ak ñu bari. Nga toog internet di saaga bàyyi jàmbur. Buñ saaga sa baay, yaa tooñ sa askan, ndax mën nga wax sa naqar te doo tudd bàyyi kenn. Loolu mooy dëgg. Gis nga colonel Seyni Cissé Diop, bi mu nekkee Thiès di liggéey, jaami géwél bi Fama Caam mi njëkk a tiim Mor Caam géwél, tuumaal ko góor jigéen ca Jurbel, daf daan fàqee Jurbel ba Thiès di fekk sa baay. Sa baay di tëddee sa yaay te takkut ko. Alxeyri musta jub. Ñaari doomi njaalokat nag, bu doom màggee njaalo wàcc na. Colonel Seyni Cissé Diop daf doon njaalo ak sa yaay ba nga judd. Yow defoo dara, wax dëgg Yàlla, ndax sa baay ak sa yaay ñoo doon tëddante ci lu dul farata ak sunna ba yow nga judd. Bi sa baay biiralee sa yaay, mu nangu responsabilité am. Sa bisi tudd yow, kenn teewul ci say mbokk.
Amul kenn ku teew. Sa baay doon gor, jël responsabilité am ci yow. Sa maam bu góor ne yéen lébu yi, te li may wax Sénégal mën nañ koo seede, du ngeen takk géwél bay takk jaamu géwél. Sa maam bañ. Sa papa ci ngor ga ak jom ja, bi nga feree mu jël la récupérer la, ndax kër géwél yooyu noonu sa yaay nekk, soo fa nekkoon yow taasukat ngay doon. Te dafa bëggoon nga jàng taasu, dara nekkul ci, métier la, waaye bëggut ko, choix la rek. Man su ma doon judduwaat géwél laay doon, ndax géwél a ma saf. Man géwél moo ma neex, man damaa dégg ni géwél. Mu jël la indi la ngay jàngi à l'âge de 13 ans, nga doon wéetoo Kaliphone Sall ci néeg. Moo tax seen diggante lu yàgg la. Ci sa biir néegi see nga soppi sa tur def Kiyaamu Kaliphone, te yaa ngi am jëkkër. Jabari Kaliphone Sall du ko def ba àdduna tukki. Kaliphone jamais mu def Kaliphone mu Kiya, ndax moom lu mu ñàkk-ñàkk jom am na limite. Noonu nga nekkee mbir di dem, sa baay musuta takk sa yaay. Bi ngay taxawaalu ji à l'âge de 13 ans, mujj nga dem, mujj dem sa jabari baay bi ñuy wax tante Ami Njaay moo la yar, muy jigéen ju am jom. Gis nga boo jógee waan sa kër baay dem vacances sa kër yaay, balaa vacances di jeex nga xuloo moom ñibbisi. Nga am 17 ans, 18 ans, di topp góor ba dem si Papis gulu-gulu, mu ëmbal la sa doom bu góor bii. Waxoon naa la démb, sa photo yaay mu ngi fi, Kaliphone dulkat bi di la dugal ne su amoon photom dugal ko. Man ma buggut a wàcc ci géemu Kaliphone, waaye gis nga sa yaay photo bi mook sa mag a toog. Sa mag bi mu fayaloon mu dem Brésil, dem fa di taasoo ko ne musicien lay doon, bañ delloo si waat ndeyam ci réew mi. Ñoo toog, gis nga sa yaay. Fii Sénégal la, dafa xat. Koo saaga ndeyam ñu génnee sa ndey, koo saaga baayam ñu génnee sa baay. Waxi internet waruta sérieux ba ndey ak baay di ci dugg. Xeeb sa yaay moo tax ngay bàkkoo sa baay. Waaye Mati Caam Dogo nee na doom ju jigéen dafa jàngaaniwul ndey jaay royukaay ba. Dalay xool, dalay xool doom ndey ja. Xeeb sa yaay a tax doo ko bàkkoo. Te yow Mami Kya, xam nga ne man yow sala dem ci appel en trois, wax nga ma lool, su ma ko waxoon fii ñu xeeb la. Waaye man maa du nit koo xam ne nit daf may wax secret ma mer wax ko ci internet, doxewuma noonu. Loo saaga suma yaay, loo saaga suma baay, man duma ko def, duma ko mus a def, parce que dama am limite te nandite la. Waaye dama lay rappeler rek sa juddu. Boo meree rek daf la naqari, ni nga juddoo moo la neexul. Sa juddu rek laa lay rappeler. Moo tax yow sa jikko ndey nga nàmp. Ku xam Fama Caam seetaan sa saaga yi, gis na ngay defee, danaan doom ja wàcc na. Yow defoo kenn dara, danga nuruwut sa baay, nuru sa ndey jikko, moo tax nga mel nii. Loolu di dem ba sa doom ju góor ji nga xam nga wax naa la ne Fama Caam moo daan jógee Jurbel di dem Thiès, di fa fekk sa baay, ñu ngi ko affecté foofu muy liggéey. Fa la ko biiralee, mooy sa juddu yow. Sa baay jël la yóbbu la këram à l'âge de 17 ans, ñu biiral la xale bu góor bi, Papis gulu-gulu doon baayam. 2 mois ci ginnaaw nga ko régleel yóbbu ko France. Tàgguwoo baayam, tàgguwoo sa yaay, tàgguwoo sa baay, tàgguwoo kenn, parce que amuloo kilifa. Sa doom ji Sénégal nga ko jëlee yóbbu Maroc, Maroc France. Moo tax it bépp toroxal boo toroxal sa baay rek, sa dooma la nga koy toroxal. Nga nekk doomi sénégalais dem France, war a am jom représenté Sénégal. Mathia Fontena mooy sa jëkkër, nga sëy ak moom di mbaraan, di am far ba mu xam ko, mu jël preuve yi yónnee sa yaay, sa yaay dëddale la ak far bi, nga noonoo sa yaay, xuloog moom ba mu tëdd hôpital, nga ne doo ko faj. Mami Kya, boo bëggoon sa yaay dëgg, doo ko wax loo live.
Ndax bi muy wax mu ngi forcer wax bi. Musuma la wax sa yaay handicapé la. Dama ne la jabet bi da koo jàpp mu feebar ba tëdd. Yaa ngi koy wax loo mère bi day forcer wax bi. Soo respecté woon sa ndey doo ko yéegal live. Ba pare xoolal yëfi dof yi nga def, ngay wax fu la sa yaay seede di génnee sa vidéo anniversaire. Mais anniversaire kay ku am ñu taggal la, waxal la lu baax. Géwél yi neewuñ ko Californie yaay borom Paris te dëkk dafa sëyi ci jabar ji amul fa sa puxus. Sa doom ju góor biiral bàyyi ko Ndar, nga ne sa doom biiralu, da ngay def test ADN. Sa yaay woote fa lu mu waxut amul ci lu ñaaw ci yow. Waaye nag dafa am lu nit ñi xamut. Mami Kia, yaa ngi fàttaliku bi nga nekkee ak sa jëkkër nga bàyyi ko fa, nga ne da ngay GP France Dakar, France Dakar. Xam nga loo doon jaay? Cigarette. Parce que jëlee cigarette Sénégal yóbbu France dafa am xaalis. Ba douanier yi di la seet nga bàyyi. Nga nekk ak benn kilifa bu ma bëggut a tudd, mais yow xam nga bu baax li ma lay wax, tukulóor la. Mu laal la bàyyi la, nga luwee ñaari meer. Maanaam gis nga sa jëf ji nga nekkee fan yi ci internet day wane yaay kan. Nga luwee ñaari meer, fekk tukulóor bi ci biir këram ak ñaari jabaram, nga ne leen sa gel la daf la doon tëddee ba nga ëmb. Nga gàcceel ko, toroxal ko ci kanami njabootam, mu jooy jooyu métti, ñaan la Yàlla. Ñaan googu moo la jàpp, toroxal la. Moo tax yaay première doomi colonel buy saagawante ci internet, yaay première faux intellectuel bu ñu yebbi xam sa jikko. Yaa investir 200 millions ba pare di saaga ba bër set. Tukulóor boobu nga nekkaloon, toroxal ko ci diggi këram, uññi suturaam, moo la alak nii. Kontaanoo ci sa doom ma ca fante naa sa jëkkër noboo ko, yaa ngi sëy di njaalo, juboo ak sa yaay, sa baay dala bàyyi ba nga biiree la la dàq génne la, ngay taxawaalu rek di fekki góor. Dund bu metti la, nga dépressive, topp Kaliphone Sall mu lay yéegal live par live, ngay saaga muy tàccu. Ku musta yéegal jabaram live, ngay jabari jàmbur, mu doon sa ex copain, nga war a am personnalité, cër ci sa bopp en tant que jigéen, nga am looy bàyyeeg looy def, mais nanguwoo koo def, nga di ko topp mu lay saagaloo ba fajar. Tey bi ma la fekkee ci live bi wàccee la, lii laa la doon bañal. Nga wax ma ne la baal ma àq, jigéen nga, lii laa la doon bañal. Ngay continuer rek di saaga suma ndey ak suma baay. Hé, bu dee dama respecté jigéen, Xadi Soxnaa ci war a jiitu ndax moo ma jur. Bokkul ci respecté ko moom ngay tudd ay cëram ci internet, man ma noppi. À cause de lan? Na nit ñi xam ne am a woman defender. I should defend my mother first because her love is the greatest love I could ever have. Mbëggeeli suma yaay mooy mbëggeel bu gën a neex bu may am ci àddina, mooy mbëggeel bi gën a dëggu bu may am ci suma àdduna. Te sa bàjjani am na kenn ku ma woo, sa baay doomam am na ku ma woo, ma ne ko man awma problème, mais nag dama dul baax wala di bëgg to be relevant in front of people ba nga saaga suma baay ma noppi. Du ma ko def. Ba nga saaga suma yaay ma noppi. Moom na leen respecté, mu bàyyi waay juri jàmbur. Su dee man su ma jëmmi bopp lu ma wax duma ko faale, mais nag du ma permettre nag nit ku toog ci kaw live di tudd Xadi Soxna ak Malick Cissé ma noppi indi nee ma fu wan, du ma ko def. Fii nag laay yem pour tey, fii laay yem pour tey. Xam nga sa ndey dafa toroxal doomu Sëriñ Baara mu Sëriñ Tuubaa Mbàkke, mu ñaan ko Yàlla, moo tax mu sëy plus de 19 fois. Bëgguma dugg ci détail yooyu, nu muy mel ak lu muy def waa këram. Côté administratif la fa sa baay lëjale te kenn xamu ko, bëgguma cee yegg. Mais dama bëgg nga xam ne maay nit koo xam ne boo ma saagaa bala maa fayu am naa sumay renseignement pour fayu. Suturaalal sa baay, mag la, nga bàyyi bàyyi jàmbur. Suturaalal sa ndey, dafa feebar, bul ko rey. Parce que xam nga kër géwél nu mu rëyee, te lii may wax ñëpp a koy dagg di seetaan, mu ngi dugg fépp te xam ne ne la may wax dëgg la. Soo noppi woon duñ la fàttali sa ndey lan la nekkee woon ba nga juddu. Xale bu tànkam yemul dëgg day pànk panga la bu mel ni man toog tooñu ma la, nga ëlbati ko live boo yëg tudd suma yaay, di nga dégg sa juddu de.
Te sa baay colonel la, armée bi ku fa nekk am na yuy xew. Doomam yi màgg neen, ñu ngi dégg. Bul nangu ma génnee mbóotam. Duma góor gu nit di saaga ay waajuram may noppi. Duma ko defal kenn, ndax man duma saaga kenn. Man nga amal problème, waxal ci man lu la neex. Billaahi duma la tontu. Mais boo ñàkkee yar ba yegg ci baay, sa baay dinaa ko indi, indi say bàjjen benn par benn, indi sa yaay. Parce que waajur waajur rek la. Yow yaay jigéen, yaay respecté sa waajur yi, nga téye sa bopp. Te billaahi wallaahi tallaahi, su dee dama la fenal, Yàlla nañu Yàlla àtte. Bu dee sa juddu demeewul nii, Yàlla na la Yàlla àtteeg man. Bu dee biiraluñ la doom ju góor ju biiral bàyyi ko fi, Yàlla na ma Yàlla àtteeg yow. Te bu ma yërëm nag. Waaw. Su dee damaa toog rek mu neex ma, ma fenal la, Yàlla na la Yàlla àtte ak man. Digg bëccëg ndar kàmb bañ xam ne àtte ne ni. Ragaluma loolu. Jigéen ju dem ba am sët, nga toog ci internet di saaga ba fajar. Loolooy sa manqué, loolooy sa perte. Te na nga dimbale Kaliphone yóbbu ko fi nga defaree sa bëñ yi. Photo yi ñu ma yónnee, sa bëñ yooyu ak bëñ yi du benn de. Na nga ko yóbbu mu defar ay bëñam, moom natt bëñ bi ñu tegoon ca cubaloo yi moo ko teggi. Na nga ko yóbbu mu defar bëñam. Sa ween itam bi nga ko defaree dafa aju. Ween du nekk ci xol, ween ci dënn lay nekk. Te wàccee ko tuuti. Danga koy wàccee. Gerees gi nga roof ci ginnaaw tam xaw na rafet, mais dafa xaw a modde ba pare, danga koy augmenter tuuti. Waaye mënoo defar sa yaram nag ba doo màggat. Biiral neen sa yaay nga juddu, ñu biiral la, mu am doom, doom ja biiral. Kon yow famille njóobeenu sëriñ, grand sëriñ de Dakar, yaa ko yàq. Sa baay ak sa yaay moom bi ñu doon laalante te takkante wuñ, loolu sa yoon nekku ci, da nga innocent. Waaye nag bi nga demee jox sa bopp Papis Gulu Gulu mu biiral la à l'âge de 18 ans, boobu yaa tooñ sa bopp, yaa ko def. Sa doom it dem biiral, moo tooñ boppam, moo ko def. Kon yow jekkuloo ci xaste. Dama bëgg nga génn ci li nga nekk. Bu la Kaliphone bëggoon dalay protéger, su la bëggoon du la dugal ci lii. Léegi ma laaj la benn question. Ginnaaw bi nga nekkee ci internet bi fan yii yëpp saaga ba pare ti gañ ko, lan nga gañe? Lan nga gañe? Lu dul ridicule, nit ñi xeeb la, jéppi la, sa ay xarit sa diru sa wane na yow seen xarit nga. Nga mànkil sa yaay ba bëgg a dee. Xam nga ne Fama Thiam bu toogee internet di la gërëm, nit ñi lay lëre, waaye nit ñi xam ne lu nekk seen diggante de. Sa ay cousine, sa ay cousin, suñ déggee sa yaay rek xeeb ko. Yow nan ngay nangoo internet bi gërëm sa yaay, ne foog ne yaay ko baax, yaay ju baax la, ba pare mbokk yi xam sa diggante ak sa yaay xeeb sa yaay? Mag bu toll ni yow ngay fenloo sa yaay ci mbooloo, naan suma doom ji musuma jooyloo, gërëm naa ko. Wallahi bis bu audio génnee ñu xeeb sa yaay. Te duma fen de. Man su xam nga wax naa la yor naa sa photo yaay. Kali na la yoru ko, bu ko yoroon teg ko, moom amul xel. Nee naa la audio yi la sa yaay di saaga nga koy tontu tontu yu naqari mu ngi ci man. Mais dama koy def ndànk-ndànk parce que man bëgguma lu ma wax delluwaat ci. Su ma ca paree xaccaat sa papa ak say bàjjan, di nga xam ne réew ku ko def ba saaga waay juri jàmbur, ñu yaru bëgg suñu yaay ba delloo la lu ko raw. Te duma la sosal, duma la fenal. Kon yow sa dossier na xaar nii. Maa ngi la dégg démb na nga naan drapeau bu weex bi maa koy indi. Kon du mus a ñëw. Man drapeau bu rouge laa am, bu tàng jër. Teggiwuma tànk ci zaahir, teggiwuma tànk ci baatin. Lu leer laa la wax. Drapeau bu weex moom bu ko tudd. Yow ñëwal rek, maa ngi lay déglu. Saa yu Kaliphone di live maa ngi toog. Ku yéeg ba nga ba su fayee maa ngi toog. Dama am jotam di enregistrer, di noter. Bu ma fayee, boo yéegaatee rek naa la dégg. Bu subaa ma ñëw. Ba bis bu may yeggee ci teg sa audio yaay, ñu comparé nag mère ba doon wax ne gërëm na la ak mère bi saaga sa ndey, ku ciy dëgg. Te xam nga ne su amutoon duma ko wax. Te yow Mami Kia, soo toogee déglu ma, xam nga ne audio yi dëgg la. Te yow yaa ko transféré. Yow Mami Kia yaa transféré audio yi. Parce que suturaalu loo sa ndey. Suñ la noon kuy sa noon, sa yaay mooy sa noon. Ngeen ñëw fii di camoufler, di gërëmante ak loolu. Hé, yaay ju gërëm doomam te muy dëgg du ko wax ci internet. Dafay feeñ ci jikko, feeñ ci ñoom ñaar. Because concerné wul internet pour ngeen wane wante ne gërëm na.
Concerné wul waa internet bi. Kaliphone, yow ku mën a fen nga, mag mu mën a duul nga. Kaliphone, yaa fi waatoon di jooy na dootoo tafati kenn, dootoo kaati, doo wax ci nit lu ñaaw, di jooy jooy yu métti ba ñëpp yërëm la. Xam gi ma la xam moo tax suma yaram dawul. Quelque temps leen ci teg nga teg Serigne Modou Kéemaan di ko duulal, koo xam ne moo la gën, moo la gën a jàng, moo la gën a ragal Yàlla, moo la ëpp njëriñ ci société sénégalaise. Nga tiim ko di taf di saaga rek. Nga pare ci loolu, duma tàyyi di ko wax. Malick Naar mi la daan dundal, ngay roof sa tuun gi loo lekk ak sa tuun yi soxna ak sa tuunu njaboot. Nga jëli yaayam jiy dund taf ko di ko reetaan, di ko saaga ndey moom ci boppam, di saaga jabaram. Nga toog sa live keroog nga ne leen dootuma ko tontu. Tik gal seen na ma Kaliphone mu ne du la tontu, ma ne ko dafay fen, waxu dëgg. Mu ne ma non, wax na ne du la tontu, ma ne ko oh, mu ne waaw, ma ne ko daf may tontu. Kali su ma bàyyi rek c'est parce que gatam mooy waaj a dagg wala xamut fu mu jëm. Ma ne ko xaaral su ma demee ci tons ba pare, danga koy may ay bii orzo da ciy tontu. Nga live ne 10 minutes ngay live, nga dem 6 heures de temps yu manqué. Tey ci suba maa ngi toog di la seetaan, nga waat ci Yàlla ne boo ma tuddatee neen la saaga ndey. Pare nga ci man. Kaliphone, maa ngi lay wax ne da ngay dul, yow mënuloo loolu. Te maa ngi leen di wax vidéo bi, capturé leen ko ngeen denc ko. Kaliphone waat na ci Yàlla, waat na ci yonantu ne du wax ak man, du ma demati live am. Kaliphone, maa ngi la koy wax publiquement ndax sa xel mi sa tun gi la nekk. Dinaa waxtaanaat ak yow, dinaa ñëwaat sa live te yaay ki may yéegal. Du dama koo bëgg de, dama bëgg a montrer nit ñi ne yow dëgguwuloo, yow doo gor, jaam nga, amuloo jikko ju baax te amuloo xel. Gis nga, dama toog live wax la ko, danga waat, ma ne la da ngay fen. Léegi nag ci kanam laa koy prouver, dinaa toog sa live ñuy waxtaan. Man dama la xam, dama la maîtriser, amoo kàddu, amoo parole. Parce que ñaar moo tax amoo kàddu. Sa xel mi ci sa tuun gi, boo meree sa xel mi day seey ci sa day yi, doo xalaat. Ñàkk gi nga ñàkk teg ci bëgge bu xaalis teewee amatoo ngor. Man dama xam fi ma lay jàpp. Yow tele nga may commande bi, waxtu bu ma neex laa lay taal, waxtu bu ma neex laa lay fay, te ton bu ma neex ngay am, man maa koy contrôler. Mais yow moomoo sa bopp, parce que gor balaa gore day am ci lum goor. Yow gooroo ci dara, amoo liggéey, amoo éducation, amoo diplôme, liggéeyoo. Danga toog France di dulal ay gor, ñu lay jox xaalis ba nga dundal ci sa jabar ba am këyit. Amal jom nag di dem liggéey, nit ñi xam ne Kaliphone mu ngi liggéey, ndax yaa ñu dul ne am nga këyit, yaa ñu ko wan bi nga génnee préfecture. Balaa sa jabar di yëg, sa famille di yëg, live bi nga taal yëgal leen ko. Lu ci bëri ci sa mbir, yow sa famille sa biir live leen koy yëgee, parce que joxoo leen boobu cër, joxoo leen boobu fonkaange, tegoo leen place boobu. Ñu nag ñu ñoom ñëpp ñoo koy gisandoor. Kon sa waat bi nga waat ne doo ma tuddati, da ngay fen. Yow yaay ki toog sa live di ma tudd. Sa li nga ne duma toogati sa live, yow dootoo waxateeg man ba àdduna tukki, da ngay fen. Fii laa la ko waxee man ci live, dineen xool ñun ñaar na ku nekk ci dëgg. Te def naa benn enregistrement appel ak Tik Galsen, na ko téyel appel bii, Kaliphone dina def nangam, dina def nangam, dina def nangam, parce que dama la maîtriser. Kaliphone, joxuloo kenn cër, fonkoo kenn, parce que narcissiste nga. Yow liy tax nga bàyyi mooy nga ñàkk pexe. Bés boo amee pexe jugaat. Bàyyiwuloo ma de, dama laa cottal ñuus la ba nga demee boor, parce que yow da ngay saaga ndey. Man su ma ñëwee duma la saaga ndey, man dama lay xas. Te gis nga làkkat Buggut ku ko xas. Moo tax làkkat bu meree saaga lay def, buggut xaste. Man nag duma la saaga, dama xam fu may okk sa xol bi. Démb dangaa mer ba ñi lay seetaan xam ne dangaa mer. Boobu maa nga sañse lu rëy, di wax wax yu rëy, di ambiance lu ma neex. Dama ne buumu yabaate gi dox suma diggante yow laay dagg. Yow yaay toog sa tuun gu ndaw googu sa life te dootoo ma tudd. Loolu day jeex. Let me repeat a statement I made earlier pour ngeen xam ne juumuma. Yéen sumay mbokk, sumay am di jàmme, sumay relaté, ñi ma ko séqal, biñ may saaga waxu leen, képp leen seen yooyu noonu ngeen toog ci man, ma fayul suma bopp. Nga am sa mbokk, sa xarit, sa soppe, ñu koy saaga fayuloo, muy fayu nga ne noppil, naa fekk nga. Bugguma la xarit, bugguma la mbokk. Te boo ci gisee sa bopp te xam ne yow laa wax, danga may bloqué. Bu ma la wooyee jotuma la, dinaa xam ne kii pare na ci. I will move on. Yéen ñëpp nag laa wax, waaw, yéen ñëpp, bi ma yëg ak bi ma yëgut ak bi ma dégg ak bu ma déggut, yéen ñëpp a ko moom. I repeat it twice, which is confirming ne it's not a mistake. It was deliberate plan before ma éeg ci live bi. Man suma live du ma wax lu ma rëcc. I orchestrate everything, have all the plans in my head, ma koy execute. Loolu ma bëgg mu leer. Yow nit ki sa xarit la, sa mbokk la, sa am de jàmm la, sa sëriñ la, ñu koy saaga nga noppi, muy fayu nga ne bu mu fay. Dafay wàccee boppam ci kan? Man tàmm naa su ma daraja wàññeeku, ñu ne lan moo ko wàññi, ñu ne den saaga ndeyam ji ko indi àdduna, mu fayu. Yàlla su dee fayul suma yaay mooy wàccee suma daraja, Yàlla bu mu yëkkate ko. Jigéen ju gore, am jom, liggéey ba génn àddina, ñaanaloo ko, saaga ko, ma noppi ngir lan? Ñu yëkkati ma. Suma baay ju baax jëlee nga xam ne xamul lu mooy alquran, wax sax mënu ko. Boo ko jëndaloon 100 jesneer du ko sol ndax taalibe la. Bu tilimut tey tëdd ci suuf si pour tilim ndax toroxlu bi ko sëriñam yare. Bët bu set mu wàccee kaamil, ñu saaga ko, waxuloo dara. Demuloo yéeg live ne Cheikh Ahmed suma broda la, suma sëriñ la, bu leen ko saaga, ñu block la. Nga ragal ku la bloqué, toog noppi, ma fayu nga ne bu ma fay. Naa fekk rek moo koy def. Lii mooy season one bi, dama koy tëj tey. Kali lay xaar suba, bu taalee damay ñëwaat. Moo tax ma waxaale li ma bëgg a bot yii maa ngi koy yàgg dégg. Te li ci gën a métti, ay naa fekk ñooy toog waxtaan, jëw la ba sonn, ñëw ne yow la ñuy conseillé. Ma benn doomi ndey wax a wax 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 ba ñëw toog naan ma waa xam nga nii xam ma ne ko he ma ne ko danga ma mus a fayal facture? Mu ne déedéet. Dama mus a jaaxle wax la ko? Mu ne déedéet. Comme ñoo bokk ndey den ma saaga ba nga dem fay? Mu ne déedéet. Ma ne ko su may fay kon lan nga bëgg ma def? Noo xam nga kilifa nga, nit ñi den laa bëgg. Ma ne leen ki tax ñu jur ma leen saaga, ki ma indi ci àddina yar ma ba ma doon kilifa moom leen saaga. Su dee dama am gratitude pour sant ko, gërëm ko, damay fay. I don't even need an explanation to that. It is what it is. Maa tey ma wax ko, rëccut ma, jéggaluwuma, awma explanation. Ku ci gis sa bopp rek yow laa wax. Loo ci mën nag sa reaction later, you can deal with it. I'm done with that. Kaliphone, dama la bëgg a xamal ne keroog bi nga ñëwee wax ma ne Doro Gueye joxatut la bopp, danga bëgg ku la ko noobal pour mu jox la bopp. Dama ne la moytul Doro Gueye, ndax dafa am ñaani kurus, waaye am na benn ñaan jasbul xalbu la tudd, day xacc xol ci yow. Nag leen koy defaree, nii leen koy defee. Boo ko defee, li nga bëgg ci moom dinga ko am. Waaye nag bu la ëppee bopp, yow la gàllaaj gi di njëkk a jàpp, du am sago ci yow. Wax naa ko, waxaat ko, ma ne la waaye am na conséquence de. Ñu jënd nag nga def Doro Gueye la nga ko def yow. Liggéey boobu moo la jàpp ba nga am doom, romb sa ay mag yoo bokkal ndey ak baay, ñoo bokkal baay ak sa famille, sa ay ami d'enfance, ñu gore ci yow. Àdduna den lay jàpp, Nga ñàkk den lay jàpp, nga am den lay jàpp, nga doon Kaliphone den lay jàpp, nga romb leen ñoom ñëpp, jël sa doom bi nga am taaw ak sa jabar ñi nekk France, tuddee ko Doro Gueye. Loolu mooy wane xeeb bi nga xeeb say mbokk. Man suma taaw, xam nga ko ma ko tuddee? Suma doomu bàjjan Adja Seck, kooku laa tuddee suma taaw, koo xam ne maa ko ëppale, maay góoram, ma tuddee ko suma doom, ndax mbokk dara daf ko gënta rëy. Te jamono bi ma koy tuddee suma doom, maa ngi xaritoog ay ministre Nigéria, ñu may jox ay millions. Bi ma koy tuddee suma doom, mën naa li ma mën, waaye déedéet, mbokk dara daf ko gënta foor. Fi may toll ak nit ba tuddee ko doom, alal du ko motiver. Te yàgg Doro Gueye may ak mayele rek, sa loxo moo féete suuf, ngay doomaraam, di imbécile, di baadoola, di nit ku ñàkk jom, loxoom féete kaw ma Gueye Maxtaar ak Amady mu yëkkati di la may. Doro du sa xarit, séqu leen waxtaan privé. Dafa nekkoon ci nguur, bëgg nguur gi di dox, ngay benn borom làmmiñ bu am gémmiñ, mu jàppee la benn imbécile doomaraam di la mosal pour ngay yuuxul nguur gi, mu lay lijjantil pour nga yuuxu nguur gi, nga gañe mu gañe. Tey gis nga liggéey boobu nga defoon ci Doro Gueye moo këpp nii ci moom. Tey génn na réew mi, wératul, am na ay jafe-jafe ba am bor, mu nga toog benn place, tuddatoo ko. Foo takkaan sa life Doro Gueye, foo takkaan sa life Doro Gueye, mu ngi ci ay jafe-jafe ba ay jabaram am problème, nga taal sa life di ci wax, di saaga ay jabaram. Yow saaga nga Kalaara ngir Doro Gueye. Koo fonk jox ko cër, bu këram amee problème danga cay noppi. Lii ma wax àdduna yëpp seede neen ko. Te jafe-jafe yi door a nekkee, yow participer nga ci, parce que dafa am liggéey yoo xam ne boo ko tegee doomu aadama rek àttanatu ko. Te Doro fii la nekkoon, ñu jàppee ko alalu borom barke, ku lekk jox sa morom. Jigéen ñi di lekk, meer yi di lekk, xale yi di lekk, mbër yi di lekk, Kaliphone di lekk, ñëpp di lekk. Muy wër di joxe ba mu amee problème mu 1 milliard 200 millions mënu ko fay, parce que lu mu am jox ko jaam ñi, lu mu am jox na leen ko, yéen imbécile ak doomaraam yi. Mais tey dafa mel ni Doro Gueye dafa dee, dafa mel ni nekkul di dund. Yow waroon na la yow jamono bu nekk nga rendre ko hommage, fàttali sénégalais yi mbaaxam, looloy gore. Indiwaat ay archive am. Mais yow toog di saaga wante ci internet moo la gënal njukkal ku la teral. Kaliphone, ça montre que yow baadoo la nga. Toog internet di saaga ku la deful dara, toog internet di sulli yaay nit ñi moo la gënal rendre hommage Doro Gueye bi la doon dundal bi dund jafee, bi la doon teral bi teraanga jafee, bi la jàppoon bi jéppi la yombee. Te Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, maa ngi leen di fàttali ne fond Covid bi ñii lekk ci Kaliphone Sall gënut leen. Jël na ci wàllam te passeport diplomate la duggee France, alalu Sénégal la, rapatrier ko yomb na, mu régler lam ameel Sénégal wala mu fay ko, ndax dëkk bi métti na, courant amul, njëg gi seer na, dañoo bëgg loolu mu lekkoon mu goqi ko. Opération goqi moo jot, rëbb dëmm moom ci dëmm yi la. Na ngeen bàyyi xel ne waruta am droit toog di saaga nguur gi ak a xaste ginnaaw bu mu lekkee alali Sénégal, tukkee passeport diplomate Sénégal. Te loolu tracé ko lu yomb la. Kalidou Baba Ly lan la wàccee France passeport diplomate, moom ak Doro Gueye ñoo àndu. Kon xaalisu Covid bi na ko génne. Na ko génnee ba mu set, daf cee lekk. Fu ñu jàppee ay géwél, jàppe ay journaliste, jàpp ay musicien, lan la ñuy bàyyi ci xaj bu mel ni Kaliphone? Ak pour lan ñu war koo bàyyi? Ba pare xam ngeen ne mujj gi Passeport diplomate Sénégal amutoon bayre France, amut fa daraja. Xam nga lu tax? Lu mel ni passeport diplomatu Sénégal ñu koy jox imbécile bu mel ni Kaliphone. Passeport diplomate, diplômé ou ah ou diplômé ci lan? Diplômé ci saaga François Hélène Gueye, diplômé ci saaga Dior Dieye, diplômé ci saaga Fouta Ndiaye Tampi, diplômé ci saaga Gabriel Kane, diplômé ci saaga Ousmane Sonko, diplômé ci saaga Macky Sall, président de la République du Sénégal, ak accusé ko. Accusé ko lan? Njaalo ci digg askan wi. Diplômé ci enregistré doomi jàmbur, doomu Malick Naar, taf ko ci internet bi, jaxase ko baayam. Diplômé ci sulli yaayi jàmbur yi, taf leen ci ginnaawam, di saaga seen ndey ka naan règle niw. Kii la Sénégal jël passeport diplomate jox ko, na ko pour mission spéciale. Allahu akbar. Jëmm ju sibu bu xeebu bii la Sénégal jël seen passeport diplomate, yëkkati ko teg ko ci seen passeport diplomate, yëkkati ko teg ko ci loxoom, na ko am. Beneen bi, su ngeen tapatew dañu dagg live bi de. Beneen bi, su ngeen tapatew dañu dagg live bi de. Mu ngi ma naan dafay bouger ci yéen. Mu ngi ma naan day bouger, moom laa doon def nii. Den ma yónnee woon dara, bu ma ko defutoon day bañ. Defut ma neexul nag, mën naa sañse. Li ma sañse doy na nag. Ah, xuloo rek jar na li. Bët bu set jesneer bu bees gën a jong ma gën a. Kaliphone, kaay ma yedd la tuuti ci àddina, ndax yow sa xel mi sa tuun gi la nekk. Maa ngi la dégg démb nga koy toppandoo, mais jàpput la, parce que xam ne man suma xel mi dama ëpp. Man kay soo ma bëggee saaga, danga ma naan sa xel mu rëy mi munoon nga cee defar avion, defar ci Sénégal, moo gën nga ci tontuwante ci internet. Loolu moom saaga la moom, mais sa xel maa ngi sa tuun gi moom jàpput ma man, parce que ku ma xool xam ne ni may xalaatee dafa jéggi dayoo. Kaliphone, kaay ma yedd la, seetlul sa bopp. Bépp nit bu amoon valeur mu ngi wàcc, yëgatut sa live. Bépp nit bu amoon valeur mu ngi wàcc, yëgatut sa live. Nit ñaa ngi lay bàyyi ndànk-ndànk. Nombre de vues yi ci kaw kaa bi moo leen indi, mais du Kaliphone Sall moo leen indi. Cheikh Ahmed Tall wax la ay bal nga taal, ñu xool ne dangay wax, ngay ubbeeku di saaga rek ba mu fatt seen nopp yi, ñu wàcc ndànk abal la. Kaliphone, seetlu woon ne soo xeexee ñëpp dañ ciy ñëw dugg xeex. Kaliphone, seetlu woon ne soo xeexee ñëpp dañ ciy ñëw dugg xeex. Mais gor ñu nite ñi kenn duggut fa di la xeex la, parce que xam nañ ne dangaa tooñ, tegoo ko ci yoon. Ñépp a toog di seetaan, kenn dugg ci. Dama bëgg nga xam ne yow amoo métier, amoo liggéey, jaayuloo, jënduloo. Soo bëggee sa mbir di dox ci internet, ay jigéen mënuñoo toog di la seetaan nga naan damay sulli sa ndey, ubbi sa lëfal ndey. Dafa ñaaw, dafa ñaaw. Munoo di wax loolu. Du yow ka nga koy wax de, mais ñi la topp di la déglu dañuy rus. Ay jigéen leen, danga leen war a respecter. Ñi lay tappatel ay jigéen leen, topp di la déglu dañuy rus. Ay jigéen leen, danga leen war a respecter.
Ñi lay tappateel ay jigéen leen. Loolu da nit ñi la. Parce que jigéen ju am valeur ak personnalité mënta toog ngay saaga jigéen mu noppi. Respectel jigéen ñi. Beneen bi, ay góor Yàlla toog nga koy wax, kenn ku ci nekk mën na cee xalaat yaayam. Kon soo bëggee jot say nit, parce que Kaliphone, nit ñi jéppi neen la de. Yow, erreur yi nga def dafa bari récemment. Waxuma maanaam su ma waroon a jël sa erreur dund dafay bari, su ma waroon a jël sa erreur dund day bari, mais du ma jël yëpp, damay jël récemment. Rox dalaa deful dara. Couple la am problème, mu nekk ci toile bi, mu jàpp Amina Poté, uuf ko ni jigéen, faral ko ni jigéen, te mu am ci droit nag. Malick Naar jox la xaalis, nga doon xajam, mu moom la, jox la ngooñ ba nga suur, nga bëgg a saaga Rox, te mu leer la ne ak sa conscience na Rox defu la dara. Wallahi tallaahi, jubóowuma ak moom de, mais defut la dara. Nga ne Fatou Ndiaye ngay dimbale, te naan ñi topp tubaab bi am ñaari doom, ñépp xam ne moom ngay wax. Mais ma faale kura ndama balaa yow fukki bala ak ñaar ne tuy boo dugg ci moom danga dul tàggu say mbokk. Wanewul kanamam de, téléphone ba la jël rek jox ko Luka ak Gibson ñu aj ca kaw. Mu jàpp la benn bennoo la ba nga yee sa famille benn par benn, yee sa jabar pour ñu seede la yow nga door a set, parce que traumatisé na sa lu bon, sa tuun gu ndaw gi xalaat sa amoo ko, jigéen di la traumatisé. Mu xëy xale yi séddoo la, ku ne taflaak sa bëñ yu bëreeg sa ngaam yu ñëw, nga mel ni weccati dalasi, nga miir amoo foo jëm. Mohamed wala nga naan ma koy mooma ñaan. Yow dangaa jox cër Mohamed ba mu lay ñaan nga bàyyi. Mohamed da la sauvé. Moo tax man Mohamed neexuma te duma neex, parce que seytaane dafa la waroon a bàyyi ñu jekkali la. Nga ne mooma ñaan, pare naa ci. Yow respecté woo Mohamed ba mu lay ñaan nga di ko may. Mu cottal la nice, téegal la ba nga demee boor, nga jël Rox bàyyi. Képp ku ànd ak Rox daf laa jéppi. Kaliphone, ñu foog na di nga am xel, am stratégie, changer sa doxalin. Mbiru Malick Naar ñëw, Kaliphone, fa la ñu bari désabonné ci yow. Billaahi, affaire boobu daf ma métti, nit ñi xeeb la. Malick Naar ak Amina Poté, nga foog ne yow danga am preuve di leen enregistré, ñu joué sa kaw, joué sa kaw, nelaw ba bërëngu, nga yeewu xamoo lu xew, toog rek bënn sa tere, ñu joué sa kaw, joué sa kaw, nelaw ba bërëngu, nga yeewu xamoo lu xew, toog rek bënn sa bëti di jooy, bëti di jooy, nga ne da ngay dem revanche. Ñi xam neen la, nga mujj ridicule sa bopp ba ñu xam ne yaa indi ay xale ci internet. Kaliphone, yaa ko njëkk a def, teg doo ko njëkk a def ci internet. Moo tax Marème Naar, nit ñi keroog leen ko bëgg, keroog leen ko jox cër. Bëgguñ ko parce que li mu wax papaam de, den koo bëgg ngir personnalité am ak dignité am. Petit moom mbaami xaraam la moom. Mais Marème da leen oh, defuma lii, lii laay def romb, defuma lii, lii laay def romb la dem yoonam. Nu waay mën a mel baax na, waaye ku amut fayda Yàlla du la yónni. Mu am fayda, mu am personnalité. Tapote leen live bi, mu ngi bougé, mu ngi béggee. Kaliphone, loolu am point yum la pertal. Te jamono bi ngay dafa fekkoon yaa ngi ajoon baar bi level. Abdoulaye Diop Xaas di ñëw, sëriñ si di xaccoo ñëw sa live, ngay dajale 8000 personnes ba 15 000 personnes chaque guddi. Fa la la Rox fekkoon. Rox xoolal manipuler la nii. Daf la man xoolal manipuler la nii. Daf la manipuler ba nga ñàkk sa daraja.
Di saaga, di indi yaayam, di taf nit ñëpp jéppi la. Loolu wàccee sa dara. Kooku daf la manipuler nice. Formation nante bi boo booleeg booy pikin bi daf lekk rek la la deful. Ndeysaan, jigéen juy dundee RSA tëdd noppale ko. Yéen seen kër yaatuwul. Yow da ngay toog di dul ci internet bi ba fajar, moom bu yeewoo yóbbu doom ji sa kër maam. Yéen seen kër yaatuwul. Yow da ngay toog di dul ci internet bi ba fajar, moom bu yeewoo yóbbu doom ji sa kër maam. Bu yeewoo jël doom ji yóbbu sa kër maam, yóbbu kër maama, toog kër maama. Yow nga door a mën a am espace ci néeg bi tëdd nelaw, sinon ci cuisine bi ngay tëdd. Moo tax boo laayful guddi yaa ngi làng téléphone ak ay jigéen. Boo laayful guddi yaa ngi làng téléphone ak ay jigéen. Sa dund dafa métti, sa situation dafa métti. Nga jógee fa, Mame Bousso miy ñëw. Mame Bousso defalut kenn Sénégal dara. Nit ñi yaakaaruñ ko, xaaruñ ko, gënut a jonga ma, gënut a belli, mais doomu Sénégal la. Ñu sélectionné ko ak ay nawleem. Kaliphone, yow sa xel mi nekk sa tun gi, bu dee yaa mën a xalaat, ñun boroom xel lu ñuy gis, ñun gis neen lu raw li nga gis. Mais moment wax ko moo jotul. Xam nga lu fi nekk, Faat Bousso Bali dem na ba pare. Xale la, jigéen la, sénégalais la, dañ koy support, dañ koy supporter ba mu ñëw. Su ñëwee ba ñu génn nag, bon vent bu soxla. Ñun ñi nekk ci internet ñooy xool nan lay demee. Du jëlati kenn yóbbu, wala ku demati ñu am fulla ak fayda toog seetaan la. Yow sa xel mi ne sa tuun gi, nit ñi di xalaat 1000 ans avant toi, nga ñëw naan non kii what shop ma eh shut up, fuck you. Téye sa gémmiñ gi, kenn laaju la. Amoo fleur, amoo gaynde, doo noppi. Noppil. Sa jabar di dundee RSA, yow ngay dul ñu lay fay, da nga mën a maye gaynde. Gaynde dafa cher de. Yow doo King Saliou mi nga xam ne gaynde yi këram la ñuy lekkee. Buñ paree jaar kër Ousi naan ndox, jaar ci Adamo diseru, dem ci Rox mu puudar gaynde yépp, dem ci Mafal mu wat gaynde yi, mi yaa gise wëyal gaynde yi, ñu naan gaynde yi defaru ba belli taxaw naan nii nit ñi. Non, yow mënoo cee bokk parce que amoo loo dundalee gaynde. Ay yow xaj nga di kalbun, yow xaj nga, yow xaj nga. Nit ñi non, yow mënoo cee bokk parce que amoo loo dundalee gaynde. Ay yow xaj nga di kalbun, yow xaj nga, yow xaj nga. Xaj bu ñuy jox ripaas ba jox la burger, nooy dundalee ay gaynde? Munoo dundal gaynde. Mais gis nga gaynde yi ñu doon maye, yi ñeg yi doon maye moom rafetul, mais gaynde yi non non, dëgg-dëgg yéen a mën seen nit. Maanaam King Saliou ak Ozi ñooy dundal gaynde yi. Jessica jox leen ci produit Shogun yi. Yaa ngi dégg, gaynde yi jógee fa jaar ci Mohamed sang bi, moom neexuma, mais foog ma jox ko li mu moom. Dem ci Mia Gise mu wëyal leen moom. Gaynde yi laa wax de, gaynde yi ñu doon may ak univers yi laa leen di wax ni histoire bi demee. Suñ fa jógee dem ci MMK mu làkk leen français, mais les lions là, il faut ngeen régler. Ñu ne ko waa d'accord. Gaynde yi fa la ñuy jógee dem New York si Mafal mu wat leen. Gaynde yi jógee fa jaar ci Rox mu defar seen sipp yi. Non, gaynde yi jongo ma neen. Mia Gise wéyal leen gaynde yi nag, ñu door koo jox peuple bi. Ah, waa tim soxor musóor naan di tey, xam nga, jox gaynde yi ñu bëmax gaynde yi bon vent. Su ko defee gaynde yi taxaw naa ni ma ne non, day sëkk la. Non, jeu bi warul gaaw a jeex waaye. Non non non, lii warul gaaw a jeex. Barki Sëriñ Bamba, lii dafa neex. Kaliphone nga jooy ba wadd onk ak sa tuun yu lax, di jooy di naqarlu, tiim soxor xol, tiim naqari deret, nga jooya jooy gaynde yi belli bee. Gaynde yi sénégalais doon yónnee bokkut ak yi ñag yi doon yónnee. Gaynde ñag yi ñaaw froissé, man bugguma loolu. Gaynde Buso yi laa bëgg man, parce que gaynde yi li ma la wax noonu la demee. Sénégalais nekk garmi. Kaliphone Sall nga gàtt xel, mënoo communiquer. Gis nga, boo nekkee ci internet da ngay muus. Bu askan wi jaaree nii, même boo jaarul noonu, noppil nga maslaa ak ñoom, parce que ñiy supporter ñoom nga bëgg ñu lay seetaan, te buñ la meree jéppi la. Moo tax sa live bi léegi day wàcc ndeysaan. Ku jógee woon 18 000 vues ba 3000, Ndeysaan, sa life parce que nit ñi la jëppi. Nga topp Bousso rek naan ko lelli sa sili bu ndey. Xale bu la defut dara, defut la dara, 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 waxut la dara. Billaahi wallaahi, Bousso defu la dara, dara la la deful. Nga jàpp ko, sonnal ko rek, di ko saaga ndey, di ko tàppaas. Nga manqué. Yow Adamo mii nii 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 nii, xam nga ñaata gaynde la joxe oo nit ñi def ci liggéey bu am solo. Adamo li mu def ci lii, monsieur Bonvent defu ko. Adamo indi na Pape Diouf, star planétaire, dàq wuy ci àddina. Adamo indi Wally Seck, le golden boy de la musique sénégalaise. Adamo indi na Mia Guissé, staru sénégalais, gelu Mame Matar Gueye. Mame Matar moom da ko nopp moom, waaye su soobee Yàlla Mia dina la ump de. Adamo indi na kan? Adamo indi na Wally Seck, Pape Diouf, Viviane, Mia Guissé ak actrice ak acteurs yi, ñëpp la indi. Affaire bi jax, maanaam ni mbir mi yëngoo nii, Adamo ko yëngal. Kaliphone Sall, yow nga am plateforme, defoo ci dara. Loolu du problème, sa droit la, ñun ñëpp respecté na la ko, mais nga toog di xeex xale bi. Tey final bi bu sa ñàkk, yow participer nga ci, moom la la nit ñi mere. Tey bi bu sa ñàkkee, ñëpp ak naan Kaliphone moo bon, Kaliphone moo bon, Kaliphone moo bon. Mais mënuma la défendre parce que doomi mënuma la défendre, ñëpp ak la mere. Tey ni ci xoolal borom compte yu mag yëpp, ah, niñ ci taxawee, yow boo ci taxawoon, wallaahi bu sa ñàkkoon nit nga am ndam. Kaliphone, gunge yomb na, gunge yomb na, mais nga toog di ko xeex di ko. Yow, est-ce que demoo ci sëriñ sa pour bu sa gañe? Sa xol bi mën na ko de, nit ku bon nga. Gis nga nag, sénégalais yépp a ngi lay xaar. Boo ubbee sa live wax ci mbirum Bousso meeg nangam, ñëppay récupérer sa tuun gu lax googu laay fal la. Sa yoon nekku ci, maye woo, laajuñ la, bokk loo waxul loo, tëjal sa gat. Gañe na, gañewul, ñun ci ñun Bousso vainqueur la, dafa gañe. Kenn laaju la sa avis, mayuñ la nga wax ci, parce que yow gaynde benn yoon leen la may gaynde nga ree ba yuut ba pare. Sooy live na nga changé sa t-shirt yu bon yooyu, na nga ko changé de. Sa kabu 10 euros yi den cee sonn, da ngay sol mbaxana yu baax yu am classe, ndax ñi lay seetaan am luy seetaan. Ba pare lumière yi nga defar ko, bu la YouTube daggee image bi duy rafet. Boucher Ketchup a ngi nii defar studio bu ne muut, MMK defar studio, ah, King Saliou am studio, yaa ngi dégg, Mbës am na studio. Kaliphone Sall, yow rek yaa amul waxeekaay bu, yaa ngi dégg, Mbës am na studio. Kaliphone Sall, yow rek yaa amul waxeekaay bu baax ci internet bi. Démb nag maa ngi la gis ngay ñaan naan waa di bii du Bousso bi, wéef leen ma, ma am lu ma leen may. Waxal sa ay nit, bu dee bëgg neen la te muy dëgg, na leen Cheikh Ahmed Cissé lampe 1400 dollars moo koy tiim muy tàkk chaque jour ak yére ba muy sol. Mu toog ci fauteuil bu nooy, toog ci galaas gi, neen la génnee ci sa palaasu doomi xaraam boobu nga toog. Sa kër jabar la, ça va, mais waxal ak sa jabar nga décorer ci ginnaaw, am espace bu baax, su nit ñi wootee nga mën a dugal. Comme da ngay live di laaj jigéen ñi seen awra yi pour ñu wan la ko, nga ñu wan la ko, nga mën a tëj kii wan laaj jigéen ñi seen awra. Quel manque de respect pour ta femme. Ñun nag on te comprend parce que tu as manqué affection paternelle et maternelle, parce que avant tu es né, ton papa El Dodo, yàlla na ko Yàlla yërëm. Tu as aucune vergogne et yërmande dans humain. Tu as aucune. Pourquoi? Parce que tu as manqué affection paternelle et maternelle. Waaw, loolu nga manqué. Voilà, c'est ça, on te comprend. Waaw, loolu nga manqué. Voilà, c'est ça, on te comprend et on te comprend bien. Looloo tax yow sa yaram du daw, sa deret du xeeñ, Mbirum internet képp nga joteeg nit teg yaayam di ko saaga ba ci biir bàmmeel. Kaliphone Sall, ku mun a dugg bàmmeel saaga nit, neen xoolaat mooy kan. Soo xalaatee ni bàmmeel mel, xalaat ni yaay mel ak papa, jotee rek ci mbirum àdduna tax nga dem jéggi ragal googu, lu raglu loolu, dugg ba ci bàmmeel ne dangay saaga ay niw. Mais nag saaga, ma wax leen dara ci Kaliphone Sall. Tapote leen live bi balaa ñu koy ñàkk, ndaxte dama traumatisé Kaliphone bu baax, traumatisé ay nitam, ndax dara gënta métti nga ñëw ci live, boroom live bi sañse ba belli. Naa leen maa ko tey ma defee ko noonu. It's a form of torture I invented to torture all of you. En anglais la. C'est une façon de torture j'ai inventé pour te torturer mentalement et psychologiquement. Et ça m'a fait mal au cœur, mais mentalement et psychologiquement. Et ça m'a fait mal au cœur, mais c'est pas de soi. Yéen a ngi dégg. Kaliphone Sall moo gën a neex a xeexal ci TikTok bi. Kaay leen ma wax leen secret. Kaliphone Sall bu meree nit, soo ko bëggee cottal, demal nga juboo kooku wala nga waxal kooku lu baax, day mer ba dee. Xam ngeen ne man def ma ko dara. Dafa jot ak Adama, ma yéeg ci live Adama, looloo ko naqari. Maanaam moom su ngeen ko bëggee meral, merloo nii, maanaam buy jotee Cheikh Ahmed, neel Cheikh Ahmed mooy suma sëriñ rek, loolu da koy naqaree naqaree naqare ba maanaam moom luy sew moo koy métti. Xool leen tey Fouta Tampi lan la def Kaliphone Sall. Fouta Tampi lan la def Kaliphone Sall? Fouta Tampi, bu fekkee yaa ngi seetaan live bi, yónnee ma message, ma wax li may wax, ma yéegal la ñu jaay géej gi. Ana Rox ak waa Team Rox, ana gor yu baax yi, géer yu baax yi, tapotel leen ma ñu jaay géej gi Fouta Tamba ji. Fouta bi lu ñu naqare woon ci jëwu, how to call it, ci jëwu kii bi, buso bi, tey ñu fay ko ci géej gi Fouta Tampi bi. Fouta, message ma WhatsApp, ma xam ne yaa ngi fi, ma ubbi suma demande yi, nga ñëw def demande, ma jël la ñu jaay. Ah, tu es là. Waaw, ok, Fouta Tampi mu ngi fi, may ma tuuti. Kon ñu tapote live bi, dañuy jaay géej gi tey. Cheikh Ahmed Cissé dafa sañse ba màtt géej gi di jaay géej. Fouta Tampi, li ko dal dafa dal jigéenu Sénégal yu bari. May leen ma nii ma ñëw. Fouta Tampi, li ko dal dafa dal jigéenu Sénégal yu bari. Mooy nga juddu, yaay gaañu, baay gaañu, nga nekk ci ay jafe-jafe. Li ko dal dafa dal jigéenu Sénégal yu bari, mooy nga sëy, Yàlla weddi. Li ko dal dafa dal jigéenu Sénégal yu bari, mooy nga am njaboot te sa xol seddut ci. Mu nekk ci ay jafe-jafe, ay guddi yu lëndëm. Yàlla teg ko ci yoon, yoon bu baax. Muy politique, Yàlla boole ko Sonko, mu bëgg ko, mu ne Fouta Tampi, àdduna yépp ne Fouta Tampi, kenn mësul gis lu mel noonu. Seytaane yi di ko topp ba mu bàyyi Ousmane Sonko, muy erreur bu rëy ci dundam. Tey su jaaroon yoon boobu, député la, ministre d'État sa jomb ko. Waaye Yàlla mooy nattu ku ko neex.
Yàlla la neex mu jaarale destin foofu. Nguuru Macky Sall jël ko, teraluñ ko, mu wax ba sonn, doon xaste di saaga. Loolooy dëgg. Gis nga góom, pour mu wér den koy dajj. Ñu wax ko, saaga yi ñaaw lool. Mu dem ba xam ne nit la, mu jéggalu Ousmane Sonko ak mbooleem patriote. Keroog laa xam ne patriote yi ñoom amuñ benn problème. Ñu baal ko, mu nekk ci réew mi, ooñ ko, tëjuñ ko. Kon patriote yi, kuñ joteel soo leen tooñu tamit. Mu nekk ci réew mi, ooñ ko, tëjuñ ko. Kon patriote yi, kuñ joteel soo leen tooñu tamit, am na lu bono def. Keroog la taxaw ne baal leen ma àq, maa leen tooñ, ñépp baal ko. Am ñoo xam ne moo leen gën a sonn ci Macky Sall, ñu jëriñu lum jëriñu wut. Mu metti lool ci moom. Ñu jël doomam, taawam, teg ko Walfadjri di ko xas, saaga, kenn utut solution pour moom, muy lu metti. Mu yaakaar Kaliphone Sall def ko frère. Kaliphone xuloo ak Gabriel Kane, mu xuloo ak Gabriel Kane. Kaliphone xuloo sa ak Cheikh Ahmed, mu xuloo ak Cheikh Ahmed Cissé Kane. Kaliphone xuloo sa ak Cheikh Ahmed, mu xuloo ak Cheikh Ahmed Cissé. Ku Kaliphone xulool, mu xuloo ak moom, jàpp mbokki Kaliphone. Kaliphone nekk prison, mu indi avocat taxawu ko. Ndeke moment boobu Kaliphone a ngi ut ay preuve ci moom pour gàcceel ko ëllëg. Foofu la nite Kaliphone Sall yem. Mu nekk dans la dépressive, di dem ci casino yi parce que amut, dëkk bi métti na, ñu koy génnee rek. Mu dem bañ war koo yóbbu police. Man ma taxaw, ma ne lam ma saaga woon, lam ma xas, bàyyi naa ko, xas bàyyi naa ko, kii duma nangu ñu toroxal ko, ma taxaw ko. Te pourtant Kali la àndaloon di ma saaga. Kali taxaw seetaan ko, ma taxaw ko. Moom Fouta Tampi muy dund lu métti, di dem ci casino yi, di ñàkk mën a nelaw, ba Yàlla nattu ko mu téye cigarette di tux. Kaliphone Sall ne kum dendool foto ko, mu foto ko, mu téye photo bi. Photo boobu la Kaliphone di tëb ci biir nit ñi ne li ma xamal Fouta Tampi, bu ma ko tegee addunaam yàqu. Cigarette la téye di tux te dafa dépressif. Nattu bi ko dal, nattu bi ko dal. Da ngeen di tapoter palaa muy buuse. Te nattu bi dal Fouta Tampi, wallahi tallaahi, bari na góor yum dal ñu nekk ci ay jafe-jafe. Te nattu bi dal Fouta Tampi, wallahi tallaahi, bari na góor yum dal ñu nekk ci ay jafe-jafe. Nga ne yéen a ngi toog tapotewu leen ba signal yi ëpp tapote. Live bi day dagg chaque instant. Yéen ñi bëgg live bi, yéenay tapote. Signal yi moo ëpp la, moo ëpp tapotage parce que kenn mënatul a seetaan. Léegi moom Kaliphone Sall lam doon wax démb naan maa ngi xamal Fouta Tampi loo xam ne bu ma ko tegoon addunaam yàqu, dafay fen. Fouta Tampi nee na ko loo am tegal ci taabul bi. Cigarette la ko gis mu téye. Te nattu bi dal Fouta Tampi mun na dal keneen ku dul moom. Kon nen leen ko jàppale, nen leen ko teg tànk, nen leen ko suturaal, nen leen ko dimbale, ndax li ko dal bari na ñum dal ci kër yi. Kon yéen suma ay modérateur, bu ngeen gisee Fouta Tampi, jëlal leen ma ko. Bu ngeen gisee Fouta Tampi, jëlal leen ma ko ci demande yi. May naa leen liberté provisoire ci commentaire yi. La ma doon wax, wax naa ko, jeex na. Ku gis Fouta Tampi, indil ma ko, ñu jaay géej gi. 1 million laa bëgg ñu jënd ci géej gi. Waa Fouta, ana géej gi?
Ama Cissé, géej baa ngi bitig ba.
Waa léegi ñoom nu ñuy ñëwee pour jënd géej, yow nga toog nii di ñu wan sa yaram bu nice bi nga liis nii.
Maa ngi door a ñëw, maa ngi door a ñibbisi nii, maa ngi woon bitig ba.
Waa, mais ñu xaar ba suba ñu jaay géej gi kon.
Nañu commandé rek, bu subaa ma livré ñëpp.
Ah non non non, man du ma joobee noonu. Fuuta, Fuuta, xoolal.
Ñu ngaa guddee, ñu ci minuit moins.
Non non non, Busa moo doon joué.
Ngaa guddee, mu ngi ci minuit moins.
Non, du ma mun a jaay géej gu ma gisul, loolu du ma ko def.
Maa ngi nii, Bébé Bass laa war a liiwal, yóbbul géejam 10 kilos.
Non non non, neen bàyyi ba suba nga nekk ci bitig bi 19 heures.
Ah.
Dañuy bàyyi ba suba 19 heures.
Waaw.
Bu subaa nga nekk ci place bi.
Incha Allah.
Man moom doo wàcc te jaayoo 1 million, man maa la ko wax, man sëriñu nante yi.
Incha Allah.
Waaw, parce que du ñu mën a jaay nga toog nii sol sa yére bu sexe bi, jongoma ba yàqu, toog sa lal bu seer bi, ñun ñu jënd sa géej, duñ ko def, dofuñ dina jàpp ñu, dañuy bàyyi ba suba.
Incha Allah.
Wala da nga bëgg ñu jël quelques commandes?
Moom nañ jël quelques commandes rek.
Ok, mais maa ngi doon wax sànq balaa ngay yéeg.
Yi dégg naa lépp, maa ngi fi ba nga commencé.
Na la Yàlla defal jàmm. Dama bëgg nga xam dara ci suma tur man. Suma modérateur yi, da ngeen may jëlal par benn nit, xaw ma ñaata nit a mën a jël. Heaven, bindal ma ndax yaa ngi fi yow. Heaven Limines, Heaven, soo fi nekkoon ma wax keneen mu jël. Heaven, yaa ngi fi wala nekkuloo fi? Heaven, Heaven Limines moom laay laaj, mu ngi fi wala nekku fi? Ah ok, Minasu, Minasu mën nga jël, xaaral. Léegi yéen yeneen modérateur yi, baal leen ma Minasu rek di jël, s'il te plaît. Ah, baal leen ma moom kenn, parce que damay bañ mu jaxasoo. Fuuta. Yàlla nattu na ku ne, nattoon na nit nu ne. Sa ay erreur kenn du la ci juge, kenn matul, waaye Yàlla moom moom sa destin, fu mu koy jaarale lay jaar. Tu es fatigué mentalement, da ngaa fatigué émotionnellement et physiquement. Ñun duñu Yàlla, mënuñoo jeexal nattu bi de, waaye dinaa la garanti ne mboolem ku bëgg Ousmane Sonko ci réew mi, billahi wallahi tallahi, baal na la. Mboolem keneen koo xam ne sa erreur moo tax nga tooñ ko, baal na la, ndax nit matul. Nattu yi la dal nag dal na keneen, waaye ku nekk ci réseaux sociaux, Yàlla du ko suturaal, ndax réseaux sociaux moo amul sutura. Ma bëgg nga xam ne Kaliphone Sall muy wër live ne lam la ameel bu ko tegee sa àdduna yàqu, dafay duul, mënta yàq sa àddina, ndax bi la Yàlla di bind gisul ko. Waaye may rafetlu nag reconnaissance bi nga am ci moom ba ne moo tax ngay jaay, gor-gor rek la mën a doon. May rafetlu tam ni nga jàppee ay mbokkam, waxoo ci ñoom dara lu ñaaw, gor-gor rek la mën a doon. Gis nga neen ko wax tëddee cigarette bi mu la gis nga téye du gàcce. Ku dépressif mën na naan, mën na màndi.
Tuxuma de.
Nga ne?
Mu ne tuxuma. Cheikh Ahmed Cissé.
Non.
May ma nuyu say followers yëpp ba pare ziar leen.
Non non, xaaral, balaa xaaral. Lan la Kaliphone wax ne photo la am na ko ci yow, lan la?
May ma man nuyoo ba pare ziar, ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla xam na ni jàmm rek laa bëgg. Man damaa sonn ci coow te guddi yi ma tollu nii, maa ngi fàttaliku góor googu tuddoon Matar te mu xaru. Bëgguma doon bu jigéen bi. Politique bi ngay wax sax, ànduma ak APR, àndatuma ak Ousmane Sonko. Sama bopp laa àndal, muy sama géej ak sama yëg. Waxuma kenn lu bon, defuma kenn bon, waaye dafa fekk ne dama toll foo xamante ne nii maa dul xeexal kenn ndax kenn, ndax man dëkk sama démb ba tey mu may rattrapé. Géej bi ak yéer bi nag, gannaaw Yàlla ak yonante bi, dama koy sante Kaliphone Sall, ndax ci moom la jaar ba Malick ma may ma 100 000 ba ma mën a liggéey. Te du tànk mu neex ba ma nekk kenn ci TikTok bi naan maa ngi saaganteeg moom wala maa ngi weranteeg moom. Man dëkk nit ku nekk am nga looy nëbb si yow, nit ku nekk am nga loo xam ne topp na la te bu doon sa sagol du la topp. Xëy na sama karma moo may rattrapé, waaye man damaa sonn, defuma fi nit Waxuma nit lu ñaaw. Man aw ma xarit, Cheikh Ahmed, aw ma àndandoo. Man lu ci ëpp yow laay waxal. Ba démb dama la dimbali ma ngir Yàlla. Loo am pour xelal ma, xelal ma, jàppale ma, parce que sa xel doy na ma. Xam nga ndax lan? Dëddu lépp ci ma toll nii, bàyyi lépp uniquement rek pour liggéey, am lu ma amal sama bopp. Su ma amee mun ko jox sama njaboot mu lew. Cheikh Ahmed, man Yàlla dafa def ne suñu famille dañoo rëy, macha Allah, dañoo yaatu, mais yoruñu. Te gannaaw Yàlla yonte ñoom ñëpp ci man lañu bootu. Sama kër gii bu ñu tëdd woon léegi dama la koy woon lépp. Dañuy tëdd ba tëdd si saal bi, góor ñi si saal bi la ñuy tëdd, jigéen ñi tëdd si beneen néeg bi. Sama néeg la man duma ko bokk ak kenn. Dañuy ñëpp si man la ñu nekk, samay doomu mag, samay rakki yaay, samay ndijaay, ku ñëw ci man ngay ñëw. Dama dem ba fi may wax nii, dama ne man dund bi may dund lan moo ko jarati? Te Ahmed moom mënuma, man damay bégal nit ñi, waaye barke Seydina Muhammad béguma. Bëgg naa bég mais béguma. Cheikh Ahmed, damaa sëy 13 ans tas, mosuma yenu ndabal fay. Samay doom, sama ki ma tasal ëpp ma doole nangu jor samay doom ci moom. Pour ma teg bët samay doom problème la. Aw ma avocat, aw ma lu ma jëlee avocat. Ma toog muñ loo Yàlla. Cheikh Ahmed, lu bon lu ñaaw lu ne dama koy dégg, pourtant man dama ko bon. Fekkewu ma fu ñuy bone te doonu ma bon, te dama bokk ci ñu baax. Dama dem ragal góor. Et pourtant Cheikh Ahmed, am naa lu ma yor, lu ma téye loo xam ne man it téye naa lu rëy de. Mais yàqante bi après quoi? Ma gañe ci lan? Man maa dëddu àdduna boobu yëpp, maa bàyyi defante bi, maa bàyyi waxante lu ñaaw, maa bàyyi tongoo, ma fukki si sama géej gi ak sama yët bi. Man defuma dara lu dul toog jaay ma. Tey maa ngi ni jaay ma 100 francs, waaye ñu ma doon seetaan 700 et quelques personnes ñoo ma doon seetaan. Jaay ma 100 francs, noonu laa wàccaale, laaj leen, parce que ragal naa sax ne damay jaay, ne damay jaay diw wala damay jaay diw, te su ma ko waxee day indi coow, indi problème, mu indiwaat coow, ma jéem a reculer. Gis nga nit ku nekk dafa am koo koy bàyyi, am looy seet. Te Kaliphone Sall taxaw na ma, yàgg na maa taxaw, donte dëkk am na xët-xët bu nu jàpp nitam, waaye tey bu ma demee bay liggéey, c'est grâce à lui. Te mënumaa taxaw ne sama góor la, ma ànd ak moom. Tey may nangu naan tey jii du sama góor, ndax lim may wax wala lim may def, moom moo xaj ci man, waaye man xajuma ci moom. Lu ma mënti wax moom moo ko sañ, dama koy bàyyi. Li ma dese sama dund gi Cheikh Ahmed, li ma rëccu mooy sama démb, waaye sama tey damay jéem a liggéey lu ma amal sama bopp. Xuloowatuma, xeexatuma, ŋaayoowatuma, rayanteetuma, amatuma sa force bi. Force rayante bi sax mënatuma ko, force xuloo bi mënatuma ko, parce que man fi may wax yow nii, parce que Seydina Muhammad, wax ko mu neex, man damaa dee nii di dund di dox. Man dama dee nii di dox, mais man xam naa ne dund ba. Cheikh Ahmed, xoolal, léegi laa ko naan, ñaar la woon, benn bi jeex na, bii sànq lañ ma ko jëndalaat. Lii laay naan pour mën a nelaw. Su may lekk problème la, mënu maa lekk. Pourtant defuma fi lu bon, waxuma fi lu bon, mais dama dem ba man maa sonn. Man bu fekkee ma tooñ nit, man rusuma di jéggalu doomu aadama uniquement pour ma nekk ci jàmm ak salaam. Man taluma rayante, taluma defante, ndax man nit ñi dañ may gis ci may kaf diree, mais bégguma. Damay béggal ñëpp, mais bégguma. Cheikh Ahmed, famille bi ma am, famille bi ma yor, xamuñu man ci lu may nekk, xamuñu ci lu may yendu, xamuñu ci lu may fanaan. Xam nga lu ñu xam? Lii soxla nañ ko, lii la ñu bëgg, am nañ problème bii. Ma rey sama bopp dëgg, musuma jaay sama bopp. Bi ma tasee yéeg 6 at, du góor bu ñemee taxaw ne moo ma tiim, ndax man loolu dama ko seexlu. Du man, mais dama yor famille boo xam ne dañ maa yaakaar, ma yor njaboot boo xamante dafa tasaaroo, mënumaa tee sama njaboot, sama njaboot nangu nañ ne sama loxo. Ma yor doom boo xamante ne aw ma ci moom lu ma neex, ma sëy sëy bu rafet dëkk. Loolu natt yi ma Yàlla teg yëpp, ma jàpp ne Yàlla rek moo ñemee teg na te du teg jaam lu mu àttanu. Ma nangoo koo tegoo, mais man defuma doomu aadama lu ma dal nag politique ma ko teg. Bi ma demee ba xam ne lu ma dal politique moo ma ko teg, ma jël politique sànni ca xaj, jël géej gi ak yéet di ko jaay. Ma toog jaayuma, pour ma jaay problème la.
Ma ciblé ñi nekk ci internet bi yëpp pour ma jox leen ñu jënd, ma mën a am lu ma suturloo. Dafa naa la loolu mettiwul, du lu metti, reyu ma nit, def ma lu deful, xulóowu maa kenn, ci taw maa kenn. Mais Cheikh Ahmed, lu ma bëgg, damaa bëgg rek ngir Yàlla jonte ñu jéggal ma te baal ma, te xam ne man damaa sonn, damaa war a dund te dund ma. Te sa barke démb bi may jaay, benn xale bu góor boo ñëw ba ci bitig bi ñee ko ci direct bi, gis nañ ko di ma daggatal saag ne daf may rey. Ñu bëri na wool police. Kii tudd Ibu te di ñëw foofu mooy jóg di xeexaa xale bu góor bi. Man defuma dara, man même bu kenn jëndul sax, ñu ma may jàmm rek. Téléphone mënu ma ko wax lu bon, am na duggur tànk ba mu wax ko ko, ndax taxawu na ma. Mais bu nekkee benn fan la, defal na ma ko lu baax. Te tey ji bëggoon naa xam man lu ma ko def. Loolu mooy sama man problème. Laaj naa ko démb magam bi ma woowee, ma ne ko damaa bëgg nga waxal ma ko lu ma ko def, bëgg naa xam lu ma ko def. Si xam si du ma ko bon, mais barke Seydina Mohamed ak sama bakkanu njaboot, su xaru dagganoon tey ma xaru. Man bu xaru dagganoon, barke yonent Yàlla Muhammad, ma xaru. Ndax nag xajatuma ci réew mi, xajatuma fi. Saa yu ma toogee ba foog ne maa ngi ci jàmm, balaa 10 jours ñu andi ma problème, tegal ma ko lu ma yëgul, lu ma tënnu, te du lu ma def, lu ma wax, lu du jaay rek laay def. Si amee si dañ may woo di ma saaga ay ndey. Tim Kaliphone luñ ma yekku 3 fan yi dañ koo fàtte, xamaluñ ma dara. Kaliphone lu ma yekku da koo fàtte, defuma ko, waxuma ko, jotewu moom dara. Mais man maa mujjee dem ba damaa sonn. Parce que Seydina Muhammad, su ma amoon tey ku ma dëkk bu ma mën a dugg dem fa ba Sénégal, barke leeru Alxuraan ma def ko. Ndax Sénégal gii ma dëkk, aw ma fi jàmm, aw ma fi salaam. Boo waxee ñu ne la ak Ousmane Sonko la dal wala nii wala naa. Xëy na Yàlla moo ma sàkkee nii, sàkk ma ak naqar, ma war di naqaru ba keroog may dee. Su ma deewee noppala ko, ñëpp a noppala ko, parce que am na dund bu nit di dund boo xam ne dara tur ngay dund. Parce que man sama dund dafa metti. Man aw ma xarit, man aw ma àndandoo, man daw ma restaurant, man daw ma boîte, man nit doxul ba gis ma, barke Seydina Muhammad. Mais dama dem ba dama ne man tey xaru bu daganoon, barke leeru Alxuraan damay xaru, bu ko daganoon damay xaru. Lii nag laa bëgg a wax, maa ngi lay jéggalu dëkk ci li ma lay teg nii, du lu ma gënal, du lu ma bëgg, mais man maa dem man ba dama maar. Damay dox nii rek ne dama dee. Maa ngi jéggalu nag, mais dama maar, damay dox nii ne dama dee. Démb heure bi may wax ak yow gis nga ko, daf du ma nelaw. Su ma jógee café laay naan, def sama yoon, du ma lekk, taluma ko, lépp rek bëgg liggéey, concentré sama liggéey, di jéem a kaf kaf lu ak big biglu, mais béguma. Xaw ma lan mooy problème bi. Boo waxee ñu ne ma chaque jour da ngay jooy, jooy rek laa dese. Man su ma jooylee nu may def? Man rongañ rek laa dese, jooy rek laa dese. Li des nag dama koy bàyyi ci loxo Yàlla, lu Yàlla namm ci man Yàlla doon ngëneel. Li des nag, Kaliphone Sall lu mu yor lu ne na ko teg ci taabal bi. Neex benn la, naqari benn. Neex benn, naqari benn. Du génne samay taat, samay taat ku ko gis da ngay faatu fa yàllaaw. Menace nag moom laa sonn. Bu amee lu mu yor ci man na ko teg ci ndeyu taabal bi. Neex benn, naqari benn. Neex benn, naqari benn. Lii rek la. Mais man sama lomotif nit yor ko ci kaw réew mi. Neex benn, naqari benn. Lu mu yor na ko teg ci taabal bi. Mu jeex tàkk. Mu am jàmm, ma am jàmm, Sénégalais am jàmm. Mamba rayul weer. Mamba rayul weer. Lu mu metti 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 dama koy surmonter. Damaa bokk nag ci famille bu baax, yor ay doomi jigéen ñuy ma ñu wurus, may daw lu bari, waaye neex benn la, naqari benn la. Lii moom bëggoon naa ko wax. Lu mu am rek na ko teg benn yoon, ndax bu ko tegul tey dina ko teg suba. Bu ko tegul tey teg ko suba, na ko teg benn yoon. Ku ci jot jot ci. Waaw.
Kaliphone Sall, man sa baay Cheikh Ahmed maay wax ak yow wax ju ma concerné.
Xam naa ne amoo yërmande ci nit, waaye loo am génneel tegal ci taabul bi. Fouta Tampi lam wax ak yow, bu doon gor nga di nga comprendre, mais doo gor, xamoo àddina. Xamoo àddina. Yéen ñi nga xam ne nag Fouta, xam nga lan la sa luwaas bi ñaata la?
C'est Ahmed, man bëggatuma kenn ku may jox.
Non, waxuma dama lay jox, waxuma duma la jox. Question bu simple la laajte: sa luwaas ñaata la? Loolu laa laajte.
Daa war a ñu jënd géej gi.
Non, ñëwaguma ci géej, damaa laajte, danga may tontu.
362 000 la.
Ok, fayal naa la 3 weer. Man may ut suma nit ñu la ko jox. Wàccal live bi, suba ñu jaay géej gi. Jërëjëf. Donc man suba balaa ñuy teew ci live bi, dinaa la yónnee njëgu ñetti luwaas. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a participer ci dimbale ko, damay joxe numéro moom. Képp ku am nga joxe foofu, nga jox ko ko moom, bu dara ñëw ci man. Bu matee baax na, bu matul man maa koy mottali, man Cheikh Ahmed Cissé, te bër du set defuma ko. Bu subaa ñu door a jënd géej gi. Jigéen ju mel nii ci jafe-jafe, Kaliphone Sall nga mun koo xool topp ay live ne kii ngay menacé. Yàlla na dëmm bu disponible ñëw rek lekk la ñu noppale ko. Fouta, baal ma yónnee ma sa ban numéro moo am Orange Money ak Wave, bindal ma ko, ma jox ko suma ay soppe ak ñoo xam ne soppuñ ma waaye dañoo yërëm jigéen. Yaa ngi dégg, ñu jàppale la te Yàlla tax. 1 million laa bëgg ñu dajaleel ko. Fouta Tampi, bu dee yaa ngi may seetaan, dimbale ma, bindal ma sa ñaari numéro yi, ban tur moo ci nekk, ma jox ko suma ay nit ñu yónnee la léegi. Bu matee wax ma ko, bu matul suba maanatu miy jaay àndala buri mottali ko. Su subaa nag jaay géej spécial lay doon. Kaliphone Sall, waroon ngaa rus jigéen ji àndoon ak yow di xeex ak yow fu ne, nekk ci jafe-jafe, nga koy saaga di ko menacé ba muy jooy jooy métti. Man Cheikh Ahmed lii lay def, lii mooy monter suñu classe ak suñu personnalité du benn. Ki àndoon ak yow tey moom nga ëlbatiku di ko menacé ba àdduna di jooy di ànd ak moom ci jooyam yi. Man nii laa koy teralee. Luwaas bi man maa koy joxe ak ñi ma bëgg man. Bu subaa ma taal suma live jaayal ko géej. Live du pour xasteeg saaga. Bu ñu la xasee mën nga fay, mais pas pour xasteeg saaga. Fatimata Njaay moo nekk ci kayit yi. Fatimata Njaay, Njaay as in Ndiayay, Sénégalais Njaay, d'accord. Numéro am da ngeen di def 77, bindal leen ma 77. Xaaral ma tëj commentaire nga xam ne kenn du yónnee numéro am ku may modérateur yi. Su dul loolu def dafa am ñuy yónnee numéro. Su may modérateur 77 661 62 62, 77 661 62 62. Kon Fouta Ndiaye Tampi, man dinaa la dajaleel 1 million 500 nan tey den koy def nit ñu baax ñi. Su matut ma mottali ko, te bul yëg si live bi lu mooy nga ne mat na nag. Yéen modérateur yi dee leen bind, yéen rek yéen a mën a dugal numéro bi. 77 mooy 77 661 6262, 77. Non, du 78 sala, bul bind 78, 77 la. Ëppal nga torop léegi te ma woo Macky dem. 77 ngay bind 78, 77 661 62 62. Loolu mooy 77 661 62 62. Loolu benn numéro la. Beneen bi 78 la, 014 07 07. Loolu mooy 78 014 07 07. Fati Mata Njaay, Fati Mata Njaay mu nekk ci tur wi. Yéen yónnee leen ko moom directement, parce que bëgguma dara jaar ci man ñu naan ëpp na ko matu ko. Man garme laa jëri ma ci wàllu Alsaan Samba Yaasin sëti Biraan Jama jàng, du ma may nit lu weesu 1 million. Kon daf ma rëcc.
Yéen jaami Yàlla yi bëgg jigéen, gis situation yu mu nekk, bëgg koo dimbale, yéen ak moom la directement, su ma yoon nekku ci. 1 million 500 yi ma bëgg, bu matee fa lillahi alhamdu, bu matul ma mottali ko, te bu matee ak bu matul ma mottali ko. Bu subaa dama koy jaayal gejjam gi, ndax ku lay may dimbale la nga jaay moo ko gën. Te live yi ñi ñuy seetaan ñooy nit ñi, den ci war di dimbalante, waaye warta nekk taal di xaste ka saaga ba ngoon. Loolu ay ponkal den ko war a bañ, dafa sibu lu xeeboo ngi noonu. Kaliphone Sall nag, àdduna bàyyi neen la ak Yàlla. Comme yow lii nga mën ci nit ñi, koo saagawut ndeyam, tafoo ko, xas nga ko, génnee ngay mbiram. Hee Fuuta Tampi, kersaa ko jàpp, cigarette nga ko gis mu téye, dépressif moo ko jàpp, nga foto ko mu bokk ci famille bu baax di ko bañ di weddi. Boo amee ay taatam génne ko, amuloo ko, amuloo ko. Te yow karta gën a bon cigarette, kat ay jigéen a gën a bon. Yow poussé naa la ba nga nangu toog sa life ne yow da ngay kat. Kon yow sa jëf ju bon jooju, kuy njaalo den koy rey. Surtout nga am jabar, am ñaari jabar, kuy xesew kee ki nga ki dem bindu ne handicapé la te doonul handicapé, di dundee RSA, nga dem sëyi këram seen puxus bu ndaw, ponkal bu em ni yow toog ci internet yi di kaa nit ñi te mënoo am kër gu baax, ñàkk jom. Yow nga wane ba wane lal bi ngay kattee sa jabar, génneel sa lal, nga naan non duma ko def, dafa bëgg ma wane ko. Dangaa amut loo wane. Moo tax poussé naa la nga ne non man suma kër jabar laa ñëw, moomu ma ko, ça veut dire que dangaa sëy. Hé, internet bi góor gu fi sëy di wax duñ la tontu. Yow kenn yaay benn liveur bu sëy ci kër jigéen, te jël sa gat, am nga sa kayit, nga dem liggéey ba pare nga door a régler neneen. May ñu suñ jàmm. Fuuta maam duggoon nga si rox mu téegal la, nga ñëw ci busa waxul la dara. Fuuta Tampi nga ne di nga ko toroxal, àdduna duñ ko nangu. Patriote yim tooñoon ñëpp a ko yërëm. Am na patriote bu mag bu ma bind message léegi, bugguma tudd turam ndax xaw ma ndax dina ko neexam du ko neex, mais moom daf ne seex bi femme bi dama koo yërëm. Billaahi, patriote bu mag la, xam na boppam. Man nante la, kenn du bind ma naan diwee bind message. Patriote yépp a ko baal ndax xam ne ne bañ Ousmane Sonko taxutoon mu dëkk bu métti ak ay kilifa yu ñàkk fayda di ko gis muy wax li muy wax, ñu aaye ko di ko ci may xaalis mu yaakaar ko. Ñàkk doxul jàmm comme ni doole doxul jàmm. Erreur la nag, du ma ko rafetal, du ma fi teg Fatoumata Ndiaye di ko sang ba rafetal ko, ndax alxaq alxaqul yuqaalu, dëgg moom wax ko rek, loolu du baax. Sonko defu ko, waxu ko, wallahi lii mooy dëgg. Waaye tuub na, jéggalu na te du ko defati. Patriote yëpp den koo baal. Bu subaa nga xam ne patriote mën a jënd géej. E yéen ñi amul, toog leen joxe seen numéro, ñu jox leen géej gi nice, ngeen koy dundee suba. Kenn ku yéeg jënd géej bu subaa nag, ku mënta jënd géej bul yéeg. Live bi du pour waxtaan ay yaa fi ne ak sànce nga, soxlawuma loolu. Su may sànce yéen xam ngeen ko, gis ngeen ko, gis ngeen li ma sànce, yéen xam ngeen na sànce na. Waxuma fi waxi sànce. Suba damay jaay géej, mu toog ci place bi di bind ay commande. Bu nit jëndee amul kum ko jox, man am naa kuñ koy jox, ñu joxe ko, ñu jënd géej gi. Dama bëgg ñu battre record bi. Wan Kaliphone na ko yëfi doomaraam yi ngay def ni safuñu. E Rox, da ngay ñëw suba, yow da ngay jënd géej. Team Rox da ngeen di jënd géej. E yéen nante, yéen ñëppay jënd. Ku am 10 000 jëndal, ku am 1000 francs jëndal, ñaanut saraxuut. Suñ jëndee géej gi, man dama leen di jox challenge. Ah, ceebu géej gi laa bëgg ngeen tuddee Kaliphone. Géej gi dama bëgg ngeen togg si ceeb, ma di leen jël ci live ngeen may wan seen ceebu géej. Billaahi wallaahi tallaahi, ku gën a neex la ceebu géej ci lu nit ñi gis, ma may la 1 million. Man du ma mayee 75 000, dama am 1 million ceebu géej samedi bi ñëw. Xam nga suba àjjuma la, dañuy jënd géej gi, livraison mën na yéex, mais samedi prochain ceebu géej international ñu tuddee ko Kaliphone Sall. Kon ceebu géej bu ko gën tuddee di ceebu géej Kaliphone laa bëgg ñu tuddee ko ceebu Kaliphone. Ku gagné 1 million franc ngay am ci saase, balaa ngay wàcce live bi leen la koy dugalal. 1 million xam ngeen mooy ñaata? 1700 dollars, 1500 euros. Ku nekk France valable nga, ku nekk Italie valable nga, ku nekk Gambia xam nga ñaata ngay win? 100,000, 110,000 dollars. Gambia ñëpp la. Yéen togg leen seen ceebu géej rek, ma jël leen. Kuñ ne yaa gañe, ma jox la ko fa ma toog. Ndax kiy liggéey di am àndalaa bori di jaay bokkut ak dulkat buy joxe 75 000. Man da ngeen di togg lekk ba pare, ma may leen 1 million, motiver leen.
Kon samedi bii ñëw, ma jox leen date bi, may leen ma nii ma dugg ci calendrier, génneel leen date bi. Ceebu Kaliphone ki mën a ki jéem bokkuñu. Kon samedi le 26 bi ma waroon a laay fal ma koy so fomm naa ko. Ceebu Kaliphone lay doon. Jeeg bu mënti doon ci àdduna nag, ku gagné 1 million bi, am na loo koy defee. Géej gi Fuuta Njaay tampi bi laa bëgg ñu toggee ko ceebu Kaliphone. Du dangaa mën a yabaate topp nit ki naan ko ay li ma la xamal. Maa koy may xaalis mu fay luwaayam, ma indi ko teg ko, jaayal ko géejam, tegaat 1 million, ñu togg géej gi tuddee la ko yow. Xam nga internet nii lay demee, da ngay defante nii te doo saaga. Maanaam esprit yi nga mënta xalaat te ñëpp a ngi bëgg. Xoolal suba ñëppay jënd, bu ñu yeggee ci ceeb bi jéeg ñëppay togg, mu doon live bu neex, amul saaga ndey, amul ñëpp ndey. Ma pare maye 1 million, nit ñi kafree dem. Dama mën mokkal maîtrise. Nante yi Cheikh Ahmed Cissé la woon, mu amoon mbégte lool teew fii. Baal ma, taalal ma li kaay, taalal ma lii. Mu amoon mbégte lool teew fii. Ma bëgg yéen ñépp nag ngeen waajal suba 19h heure Sénégal, mooy 3h heure New York. Ci la ñuy jaay géej gi wan Kaliphone Sall na ko oh, jigéen kenn du ko toroxal, jigéen den koy jàppale, jigéen des koy dimbali. Yéen a ngi dégg? Waaw, noonu la kaa bi demee. Loolu leen koy wan suba, den ko koy wan ba mu yëg ko, xam ko nag. Waaw, daf koy yëg, daf ko war a xam. Ma mayaat leen liberté provisoire, ñu ngay dem. Live bi jeex na ba suba. Ma fàttali leen numéro Fouta Ndiaye Tampi, 1 million 500 yi. Dama bëgg yéen ñi fonk jigéen. Aminata Dramé ndeysaan moo am taalibe, 50 000 la yónnee. Aminata Dramé moom yónnee gum na 50 000 francs CFA. Moom Aminata Dramé loolu la yónnee. Jëbel moom Joor Joom borom Luxembourg, bég nga sala dem man tam, I love you baby. Fouta Ndiaye Tampi, numéro bi modérateur yi dee leen ma ko bindal. Cheikh Ahmed Cissé la mooy dem. Wa lan moo jot suma lii? Lu tax lii amul doole tey? Borom baatin bi. Oh, xam naa lu tax amul doole, xaaral.
Borom baatin bi lay woo.
Bilaay, borom baatin baa ngi nii.
Borom àndalaa lay woo.
Borom àndalaa ngi nii. Bu subaa ñu jaay géej gi, li ma sañse tuddee naa leen ko yéen naa di tey.
Borom doy waar lay woo.
Doomu yaayu kan?
Doomu yaay Kalifa.
Borom fetalu lan?
Borom fetalu ñaari ngembe ñi.
Moom nu mu cay def?
Dang ciy tooñ.
Di ci la.
Di ci fayu.
Nga ne ma.
Dang ciy tooñ.
Ah.
Di ci fayu.
Ay gërëm naa leen, sant naa leen ci seetaan bi, yàlla may leen jàmm.
Man de bëgg naa Samba Jore ko Samba Jore Ñas.
Git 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 git.
Ma yore ko si.
Doomu yaayu kan?
Doomu yaay Jabelo.
E jëmel chéri kan?
Siri Fatou Seck.
Ak Astou Diop, madame Diop.
Baye Cheikh Ahmed Tidiane.
Madame Seck, Astou Diop.
Baye Ahmed Tidiane la ji.
E topp bi ngeen topp rek ci leen ko de.
Baye may Daara.
Nga ne ma maam Mor, maam Mor. Yéen ku ngeen bëgg?
Mu di bëgg naa la Cheikh bi.
Ndeysaan. Eh waaye yéen, est-ce que wax ngeen ma damaa sañse, ma def suma couleur bu nëbbatu, ñaw ko, jël mbaxana mi teg ci kaw? Du ngeen insister ci sañse bi? Yéen a soxor nag.
Borom baatin bi lay ji.
Bilaay, borom baatin bi la ñuy ji.
Borom am dala lay ji.
Waaw waaw.
Sëñ bi ñaanal nu. Borom doy waar lay woo.
Nga ne ma, nga ne ma, nga ne ma.
Cheikh Ahmed Cissé.
Waa Kaolack lu ñu wax?
Kaolack nee na nu yow a.
Nga ne ma.
Gambia nee na nu yow a.
Nigéria nag?
Nigéria nee na ñu yow a.
Dem naa ba Ghana.
Soo demee ba Ghana nee na nu yow a.
Waa Angleterre?
Angleterre nee na nu yow a.
E nuyu naa nandite yi.
Borom baatin bi lay ji nooy.
Waa nu tey def?
Dang ci tooñ.
Eh.
Di ci fayu.
Nga ne ma.
Dang ci tooñ.
Waa jaa ngi nii.
Live bi def na effet. Xool leen, xool leen Mami Kia moo yónnee lii. Dafa pale ko man maa ngi ambiance bay jaay géej gi, fàtte naa ko sax. Ndeysaan, mu yónnee vocal yu bari. Ndeysaan, elle est traumatisée. Fouta Ndiaye Tampi nee na jotagum na lan. Fouta Ndiaye Tampi, lii lan la? 1 million 100 wala 110 000? Mami Kia, amul problème de. Fair play. Bu sa jëkkër taalee nga dem saaga ma, bu subaa ma jëlaat sa dossier papa. Man amul benn problème. Mais bu dee saagee ci suuf la yem moom, du ma fay. Bii moom dama lay baal, damay xam ne dangaa mer, on te comprend, jigéen nga. Mais bu la xamadi jàppee ba nga yéeg live wax, damay indi colonel Seyni Diop ndànk, wax la ni mu doon def mer ba nga judd. Après ma wax la yow ni la Papis Gulu Gulu def ba nga am doom. Bu ma ca paree wax la sa doom ji nun def ba nga yóbbu France ak ma ca Fontana ba nga infidèle, mu jël profit jox sa yaay. Yëpp laa lay fàttali. Moom saaga suuf moom ça va, loo saaga dinaa ko jël, mais kaw gi laa la mayetu. Wax dem nga sond naan drapeau balaa. Man awma drapeau balaa, drapeau rouge la am. Génnaatal, maa ngi toog di sera yéegal ci kale rek saaga. Bu subaa ma ñëw. Luñ xamalul sa baay dina ñëw. Neen ambiance Lay seen waa ji mën na waay.
Sama waa ji man na waay. Doomu yaay Kaliphone Sall ngaari. Ñaari doomu Benn yi.
Ma may leen vocal. Kale ma may leen vocalu kii yi. Ndeysaan, dafa mer. Xaaral ma may leen vocal yi tuuti. Anamu may leen ma ni ma ñëw, numéro France la. Vocal yi, vocalu Mami Kaya ñu barkelu.
Déggoo ma ne la heure boo xëyee rek tudd sama tur, taal sa live tudd sama tur, tudd samay waa kër, sa digg lëfal ndey aji soxna, sa diggu tuunu Baye Malick Cissé. Maa ko wax, heure boo xëyee toog sa live, nee la heure boo toog sa live sa xel nekk ci man nga tudd ma, maa ngi sa digg lëfal ndey di ko nappaaje, maa ngi ci sa tuunu baay di ko ruux, maa ngi sa digg bajo ndey. Ahmed Cissé, Ahmed Cissé, Cheikh Cissé laa lay wax, sa tuunu baay.
Ndeke lay fay def effet. Mami Kia, ma jël dernier bi.
Tëgg sa tuunu ndey soxna moomu ngay wax yow boo ne sa.
Mer na nag.
Tukulóor xaali raas.
Bokk ndeyu Kaliphone.
Bu gën a def ma doole.
Nga ne ma.
Cheikh Ahmed dang ci toog. Bilaay dang ci toog. Baatin bi dang ci toog. Waaw, dang ci toog. Borom doy waar dang ci toog. Borom Abdoulaye dang ci toog. Waaw, Gambia nee nanu yow. Nigeria nee nanu yow. Wala ba nee nanu yow. Medina nee nanu yow. Ndakaaru nee nanu yow. Gana nee nanu yow. Waaw, dang ci toog. Cheikh Ahmed Cissé dang ci toog. Sëñ bi dang ci toog. Gise ngaari dang ci toog. Bilaay soxna Xadi mooy sa yaay. Alaaji Maalik mooy sa baay.
Ndeysaan, yow yaa ka baaxi baay.
Cheikh Ahmed yaa ka baaxi yaay. Baatin bi dang ci toog. Baatin bi dang ci toog. Cheikh Ahmed dang ci toog. Baatin bi dang ci toog. Bëgg naa la Cissé.
Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed Cissé, Cheikh Ahmed, xam nga ni dinaa la way, yaa baax ni dinaa la way, Cheikh Ahmed Cissé.
Waaw waaw, Cheikh Ahmed dang ci toog.
Yow di fayu.
Baatin bi dang ci toog. Bilaay dang ci toog. Cheikh Ahmed dang ci toog. Bilaay dang ci toog. Doomu yaay jabelooy. Jabel Fatou Seck.
Baayu kan?
Baay Fatoumata Talla.
Eh Jabel.
Jabel.
Man bëgg naa la.
Man de bëgg naa la.
Seck Ali Seck dégg naan DG Oumou Group, man yow rek laa bëgg. Déjà mbokk mu baax, doomi mbokk mu baax, jël mbon nëbbee ko sa baax ngir buñ xam ne da ngaa baax, yaa baax.
Baay Ciss Linguère la yee.
Maa ngi leen doon sant di leen gërëm. Cheikh Ahmed Cissé ngeen doon seetaan, mooy boroom xam-xam bu réew bi ci dëkk bi, mën a sañse. Buy xuloog yow dajji jasneer bu bees, sañse ko, ñëw wax la ay bal, sa mbokk yi am gàcce, nga mer di xolu, muy ree di ombion, su paree romb la ndànk dem. At na mu wet solo. Sëriñu nandi tey la jeeg ji bëgg ko jege maar bi. Ah, ku mu seqal teranga, ku ne xam nga mëninam ak jaloorem. Boo ko tooñee dalay duma faraj faraj, yar bay dal. Cheikh Ahmed la, maa ngi tëj ba suba 2 heures de temps.